Toog ay bëccëg yi kenn du ma gis may aw ma jot boobu. Kon jéema leen ni ngeen dem wuti dara def ko seeni poos. Bu leen Mouhamed tardeel, bu leen kenn tardeel. Gis nga nit li mu war a def te defu ko, bu ëllëgee la koy rëccu. Nit li mu war a def te defu ko, bu ëllëgee la koy rëccu. Seetal ne man mii, est-ce que lii may def nii ma toog fii, est-ce que amal na ma njariñ? Fii ma jëm nii, est-ce que amal na ma njariñ? Lii may def nii, est-ce que amal na ma njariñ? Lii may wax nii, est-ce que amal na ma njariñ? Lépp loo xam ne ni amul la njariñ, wàcc ko ba ko dem seeti leneen. Dama seeti leneen te bul nangu kenn du la wax ne la fii nga war a jëm wala fii nga war a def. Bul ko nangu. Seetal yow li nga bëgg def, mu leer na la njariñ képp nga ciy jëlee, nga dem defi ko. Man loolu laa bëgg ci nit. Man ñi may ànd ak ñëpp noonu laa leen wax, dama leen wax li am. Gis nga nit ki la koy jariñ moo koy liggéeyal boppam, kenn du koo ko jox. Ndax gis nga li lay jariñ, bu la koy nit di jox rek yàpp la. Li nga soxla bu la koy doomu aadama di la jox, kooku da lay yàpp. Doo gis mukk mu respecté la. Folal ma samay dàll, demal nga ibbil ma sama, dawal ma sama oto bi, indil ma ko, raxasal ma oto bi, képp ngay dégg. Ñàkk jom. Ah waaw, koo gis ñu naan raxasal ma sama oto bi, indil ma sama dàll yi, sama lii laa soxla rek ngay. Loolu moom koo koy dégg ñu koy wax rek, laaj ko lu muy liggéey. Koo dégg mu naan ko indil ma samay dàll, solal ma samay dàll, sama dàll yi, sama tailleur bi, demal nga indil ma sama yére bi ci tailleur bi, sama oto bi yóbbul ma ko, nga dawalal ma ko, nga indil ma ko ci mécanicien bi, dama jëndal ma billet bi, maa ngi ñëwaat. Booy déggee kooku rek, laaj ko looy liggéey, dara la lay wax, dara la lay wax. Moo tax am na baat boo xam ne nii yàlla nañ ko yàlla buñ koy dégg lu ci bari, mooy bëkk néegu diw, bëkk néegu diw, yàlla nañu ci yàlla musal. Waaw, loolu dama leen koy wax pour rek ngeen xam ko. Am leen, gis ngeen fii ngeen toll nii, ngeen di amee seeni jom ba faw ci abadan, ba kenn du leen yab. Mooy loo leen bëgg dem liggéeyi ko am ko te kenn du la yab. Ndax loo am, loo mën a amal sa bopp, doo nangu kenn ku la, c'est-à-dire doo nangu kenn ku lay wax dara loo xam ne bëggu ko. Gis nga boo demee ba nga xam ne nii yow mënuloo amal sa bopp dara, da ngay nangu luñ la wax, da nga koy nangu. Buñ la waxee fenkat nga, da ngay noppi, nga ñàkk jom. Bu la waaye noppi, waaye xale bu ndaw moo lay wax fenkat nga, nga noppi, parce que yoroo, amoo, da ngay tëj sa làmmiñ wala nga génn kër gi. Loolu lan moo koy lu tax nga war koo daw? Mooy nga war a loolu rek boo ko xalaatee nga war a dem liggéey. Est-ce que di nga nangu nit koo xam ne nii te amul dara, yaa ngi moom a yem, mu saaga la, mu nga toog dëkk këram ni ko xam ne yaa ngi moom rek a yem, yoroo moom yorut, mu lay wax ay wutal ma lii, da nga koy saaga ndax yorut mu yónni. Mais nit ku yor mu ne la dawal ma, ibbil ma sama buntu oto, nga ibbil ko, lam yor moo tax. Merci beaucoup. Lam yor moo tax, lam yor noonu nag, loolu nga war a def pour yor moom loolu mu yor, wala nga tolloog moom, wala nga ëppale ko, ndax nit la ni yow. Ku liggéey am, ku la ko wax, gis nga barke Serigne Babacar Sy, ku la wax ne boo ku liggéey am dara, day néew rek waaye di nga yor dara. Am leen seen jom foofu. Man de foofu laa leen di wax. Gis nga ku leen fi gis ñee ko, boo leen ko waxee lu tax ñu ñee ko, dafay li muy liggéey képp la. Li muy def nag boo ko defee ñëpp ñee la. Waaw, li muy def boo ko defee ñëpp ñee la, doo ñeewati kenn. Man de wax dëgg yàlla faalewu ma kenn. Waaw, man moom kenn faalewu ma, waaye faalewu ma kenn. Man moom boo ma nuyoo ma nuyu la, boo ma nuyu du ma la nuyu. Su ma waree liggéey dem liggéey, la may amal maa ko jariñal sama bopp. Problème nag ñëpp koy am, ñëpp am nañ problème, am naa problème, keneen am na problème. Ku fi toog ku ne kuy liggéey am problème. Mais problème boobu nag ngay jànkonteeg, def ko face à face, bul daanu, bul xalangu, bul wax ma bàyyi naa, déedéet, def ko face. Problème boo gis ñaari moo ciy am, mooy nga faj ko wala nga jàng ci boo ko mënul faj. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Kon dem leen ngeen liggéey, temps boo leen perte ñàkk ngeen. Fii koo fi gis intérêt képp lay wër. Man mii Mouhamed sama intérêt rek lay wër de. Man Barki Sëriñ Babacar Sy, foo ma gis man Mouhamed sama man fu man ay waxu ay nii déedéet, man nëbbu ma ko de. Man su ma leeree ne fii ma nekk nii dara amu fi, du ma fa tardé sama bopp. Wax dëgg Yàlla, xalaa ma def ko te Yàlla tax dem sama yoon. Waaye fu ma toog ne fii dara am na fi, fa laay nekk, wallahi azim, parce que jamono ji moo ko laaj. Fan laay toogee fu aw damaa am jot di toog foo xam ne nii amuluma benn njariñ? Ban njariñ la ma amal? Tey ma toog war a toog ne xaaral ma dem di ànd fee di tux wala di naan wala kii, ma toog taal sama TikTok bii guddi gi, defuma dara, xool samay li ma war a xool, xool naa ko ci ordinateur ba pare, TikTok bi defuma dara. 21 heures ma toog waxtaan ak ñoom une heure de temps wala 2 heures de temps yu may def, couper sama live, julli sama waxtu, tëdd nelaw, wala ma dem saalu entraînement, ñëw tëdd nelaw, jeex na. Su ma xëyee ne fes dem liggéey. Waaw, ndax bu weer bu dee impôt dafay taxaw, URSSAF dafay taxaw, yónnee samay njaboot dafay taxaw, fay école yi day taxaw, xale yi et la ma way fa fay sama doom dafay taxaw, la may jox samay doom par weer dafay taxaw, samay bor dafay taxaw. Waaw, mais attends, ak nit ñi may ñaan pour ma dimbali, mais loolu boo ko xalaatee rek, facture, loolu boo ko xalaatee rek, war ngaa xalaat ne ni attends, man est-ce que war naa am jotu di dem? Non, gis nga, kaay ma wax leen lu mel. Man su ma toogoon xool xool gis benn oto, ñu ne oto bii fii, ma sama téléphone sonné, ñu ne am na benn oto bu ñuy jaay fii 800 euros, ma oto bu ndaw yu yàgg, ay Renault 26 yu yàgg, ñu ngi koy jaay, ma gis ko, damay dem laaj waa ji ñaata nga koy jaayee. Su ma xamee ñaata la koy jaayee, ma ne waa ok, mi ngi koy jaayee 800 euros, oto bu bon bi 800 euros. Ok, su ma ko dawalee yóbbu ko Belgique, maa ngi ci am, par exemple dinaa ci am 400 euros. Su ma xoolee essence bi ma ci def 50 euros aller retour, ok, 200, 100, calculé. Su ma leeree ne su ma ko dawalee fee fii, su ma ñëwee am ci sama 400 euros, toog bi may toog nii defuma dara, barke Sëriñ Babacar Sy, damay ne coppet dem fa jënd oto ba, dawal ko Belgique, jaay ko Gambien yi, ñoom ñu dawal ko, ñoom ñu kii, ñu jox ma sama 800, am naa sama 400 euros ci 2 heures de temps, 400 euros, alhamdulilah. Ma jël jenc 400 euros yooyu, fay na sama impôt, fay na dara. Su ma toogee gis ne am na benn oto buy jar 14 000 euros wala 15 000 euros, ma jël 15 000 euros yooyu, xool ne su ma voyagé, sama voyage ma génne ko ci sama voyage bi, ma génnee sama billet voyage. Su ma voyagé, lii laa ciy jënd, billet bi temps bi lay jar, essence bi ma koy dawalee ñëw ba Belgique, ok, ñaata la may def, ma calculer. Su ma paree ne ah, alhamdulilah. Su ma paree dem jaay, su ma jaayee 15 000 euros, am ci 1500, 16 000 wala am ci 1500 euros, muy 1 million franc CFA, ma jël tegee ko à bord, jëlaat xaalis boobu dem liggéey. Parce que nit dafay am, c'est-à-dire loo xam ne nii yow leer na la lii, bul perte sa temps, bul perte sa temps, parce que am na loo xam ne nii boo koy def da ngay perte sa temps, da nga koy perte. Amul, c'est-à-dire bul am jotu nit, bul am jotu nit koo xam ne ni da lay tardeel, nit koo xam ne nii, bul am jotu nit koo xam ne nii day, c'est-à-dire da lay wax ne bul eh saa man de su ma ngay wax mu lay découragé loo am, bul am jotam. Parce que nit bu lay découragé loo, moom dafa découragé, addunaam daa yàqu, découragé ba pare mu lay découragé loo. Déedéet, ku lay wax bul liggéey, bul am jotam. Kaa ñu ànd fii, bul am jotam. Yow xoolal li lay balaa weer bu dee da nga am looy kalañaatu ba am ko, yor ko, dem sa yoon. Loolu la nit di xalaat, parce que suba dëgg rek, bu fekkee dëgg rek moo ñu ñor, kaa ñuy waxante dëgg rek te Yàlla tax. La lay jariñ yow dong ko mën a liggéey, du keneen. Toog di ñaan, toog di may ma, yabeel rek lay indi. Bul ko nangu. Wutal dem, tant que jugoo dem seeti, mais toog fa nga toog naan non, mais c'est-à-dire déedéet, yow la wutal, jugal nga dem seeti, am wut. Gis nga, boo amee jencal, économiser, bul ko yàq ba bu ëllëgee nga mën a am looy lu lay jariñ. Loolu képp laa leen di wax. Dafa am loo xam ne nii nag il fallait que ma teg ko muy ay balaa may sama invité bi di ñëw, mooy ay dëgg yu ma dégg. Man su ma déggee nit di wax, te gis nga nit buy wax wolof damay kontaan, merci, parce que dafay wolof bi day leer naññ ba nga xamee ni man Cheikh Bara, les heures de Bara laa koy tuddee, les heures de Bara Ndiaye. Gis nga Bara li muy wax dëgg yoo xam ne nii ne kenn mënu ko génne. Man ni ma bañee nit ku naa fekk, ni ma bañee nit ku naa fekk, c'est-à-dire boo amee xarit, man noonu laa mel. Moo tax parfois Ma jubóog nit lu bari du yàgg. Man lu ma métti dama la koy wax. Nga yaakaar damay xuloog yow, fekk xuloowuma, dama laa wax li métti, li ma métti. Ma jàkkaarloog nit am lu ma ko jencal te duma ko ko wax, loolu naafiq la bokk. Wallahi lazim, nit booy ànd ak moom del ko wax li la métti, parce que bu leen bëggee ñu ànd. Nit bu defee dara wax ko ko na ko hee li nga def nii lii, parce que bu ëllëgee bu dëgg bi ñëwee yow nga bañ a rus, parce que yow xaytam nga. Nañ déglu ba Cheikh Bara fii loolu lii mu wax Abdourahmane Diouf.
Yi fi nekk xam naa nag man sama waxtaan ak yow dina neex ndax dangay sama xarit bu ma fonk lool. Li tax fonkeel gi mooy boo demee ca sama kër joxoon nga ma wëlisu livre yoo xam ne yépp yaa ko bind. Waat naa ci sëñ Touba, sama kaw armoire laa ko denc, fa ma denc ay yi ma gën a fonk ngir bëgg samay doom buñ màggee liir ko, fekk yaa ma ko joxal sa bopp. Fan yi nag sama xel a ngi ci delloo si waatal la ko nag.
Foofu rek damay taxaw ngeen déglu. Gis nga Cheikh Bara mi ku am xel la. Kat lu tax ma ne dafa am xel, kan moo ko xam? Li tax lu tax ma ne ku am xel la, kan moo ko mën a bind fii? Cheikh Bara Ndiaye mii, lu tax ma ne ku am xel la, kan moo ko mën a bind fii? Ma gis lu tax ma ne ku am xel la. Lan moo tax ma ne Cheikh Bara Ndiaye ku am xel la, ku mën a wax la ci li mu waxagum nii rek? Kan moo ko xam? Kan moo ko xam? Merci beaucoup. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup. Am na ko ko bind. Gis nga nit fi mu commencé daf ne ko sama xarit nga. Nit boo ko bëggee wax dëgg, sama yaay moo doon ko wax, sama yaay yal na ko Yàlla yërëm, nee na wax ju rafet sarax la, wax ju rafet sarax la. Xool ko fi mu commencé, sama xarit nga, fàttalil ko lan, c'est-à-dire fàttalil ko lan nga ma joxoon. Instant yi ba si Abdourahmane Diouf ko seetaan vidéo bi, gis nga Abdourahmane Diouf di yëngal bopp kontaan rek, mu padd ko ne ko nag maa ngi tàmbalee, maa ngi la dama la ko soxla bëggoon delloo. Nañ ko àggale, nañ ko dégloo, nañ ko dégloo.
Waaw, duma la ko nëbb, Yàlla xam na ko nag, sama nit nga, man bëgg naa la, waaye dama laa bëggal dara. Mooy gis nga ñii fi toog, kilifa gële moo ci jàpp rek, mais ñii ñëpp dañ laa mere.
Kilifa gële gum doon wax Ayib Daffé la. Ayib Daffé la koy wax, lay wax ne ni moom dong moo ci jàpp, moo tax kenn waxu la dara, waaye ñuy ñëpp dañ laa mere, parce que wax na dëgg. Gis nga doomu aadama boo ko bëggee ngay ànd ak moom, mu def erreur, bu leen ko bàyyi ci erreur boobu. Bu dee bëgg nga ko, wax ko dëgg bi, parce que bu ëllëgee bu suruxee bu boobaa ba ñëpp ba ko, dina wax ne ah man de Cheikh Bara sama xarit la woon, wala Mohamed de sama xarit la woon, waaye waxuma woon dëgg. Nit da nga koy wax dëgg ba bu ëllëgee bu ci génnee mu ne ah xaaral diw mii de lii de waxoon na ma ko. Loolooy dëgg. Nit booy ànd ak moom del ko wax dëgg ak lu mu métti métti, même bu lay mere wax ko li am. Nañ ko àggale.
Mer mu tar lii ñu lay laaj daanaka ñoru leen. Li ko def mooy dafa am ku ñu campagnal def ci listam, ci crédibilité am ak kàddoom tax bañ nekk député fii. Crédibilité am ak kàddoom tax mu fal président de la république ba noppi fal boppam. Kooku bu njortee ne da nga koo yeb wala ngay xëccoog moom, mënoo ñoo neex. Ak loo doon doon suma xarit, man dinaa la wax dama laa bëggal lu baax. Gis nga Ousmane Sonko nit la koo xam ne boo bëggee doon premier ministre wala ku ko bëgg ci yéen na dem jaar fi mu jaar. Nekkut benn xusma ñàpp guñ fal rek mu toog di imposer ay loi. Li mu war a def la def ba toog fi mu war a toog. Kuy ànd ak moom ci yéen na ko déggal, set loxo yi muy woote ngeen ànd ceeg moom, kum ci digal nga def ko. Ba ci président de la république bu bëggee nguuram neex na déggal Sonko.
Wallahi lazim, gis nga doomu aadama, man su may dégg nit ku dëggu sama xol bi dafay sedd ba nga xam ne ni mag Yàlla rek ko xam. Man nit lu ma la bañ bañ ci kaw àdduna, bu ma la déggee ngay wax dëgg, wallahi damay taxaw ak lu ma la mere mere nag, bu ma la déggee nga nekk ci dëgg dama la koy nangul. Bu ma déggee lu ma la bañ bañ bañ, ma gis la nga nekk ci dara dal la lu bon, wax dëgg Yàlla duma la ko yéene. Man noonu laay dundee, parce que man jàpp naa ne sama xol bi lu ma yéene doomu aadama ma daf may dal. Su ma ko yéenee lu bon daf may dal, Su ma ko yéenee lu baax daf may dal. Kon ma yéene lu baax mooy li ma jik man. Moo tax man du ma nit lu ma la bañ bañ wala ma mere ak yow wala ma am ak yow problème, lu mu mën a doon mu dal la, wax dëgg Yàlla dama la koy méttitlu, parce que bëgguma loolu dal ma. Nit loo yéenewul sa morom bul ko yéene sa bopp. Te nit foo ko fekk wax ko dëgg boo ko war a wax. Xoolal lim ko wax nii mooy dëgg. Ousmane Sonko lam ko wax tey, Diomaye Faye mii da ko war a respecté. Te nag nañ waxante dëgg, koo xam ne nii ña ko songoon ñëpp dañoo mujjee lafañ. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne nii tey boo ko xoolee muy kan? Muy Pape Djibril Fall. Ñëpp dañ koo bëggoon. Pape Djibril Fall ñëpp dañ koo bëggoon. Léegi anañu Pape Djibril Fall? Ñëpp dañ koo bëggoon. Léegi fi mu toll Pape Djibril Fall amul kenn koo xam ne nii wallahi alazim yaa ngi am cofeel ci moom. Instant yi dafa faya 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 fay mel ni courant bu coupé. Kon am na yoo xam ne ni buy dal nit ki lu koy waral. Pape Djibril Fall da nga ko doon gis TFM, non sa xol bi di sedd guy ndax dëgg yim doon wax, ndax yim doon wax. Nga dem ba ci biir nga xam ne kii ab naa fekk dëgg mooy kii, fenkat dëgg mooy kii, ngeen baal ma ci wax ji. Kon loolu képp rek day daan nga bañ ko tey. Moo tax mu wax ko lii mu wax ko, te lii mu koy wax nag Cheikh Bara Ndiaye, lii moo tax nit ñi bëgg ko, parce que dëgg yi muy wax la. Am na ñoo xam ne nii laal leen rek mooy sa torox tànge ba abadan. Nañ ko àggali déglu.
Parce que nag crédibilité moo fi teg président de la République, moo ñu fi teg ñun. Soo fi ñëwee ba dem kenn waxula ko ay naafeq lañu, ñun dëgg lañ lay wax.
Merci.
Sama nit nga, lu ma la yéene yàlla naa la ci jiitu, waaye bu ma sañoon liggéey bi ñu la dénk nga di ko def nam ware. Te ñun vision lan yor boo xam ne Ousmane Sonko moo ko incarné. Soo xamoon nag ñun liñ daj ba nga toog tudd di wuyoo ministre de la République, di nga ñu respecté. Parce que man dem naa kaso te billaahi bu du woon procès Pastef du ma mas a dem tribunal. Dem naa grève de la faim bañ tàggee ma barke Xaadim Rasool. Kon su ma demee ba loolu ma doon ñaq ñu teg ko tey, nga ñëw ñi ne la wóolu nañ la, te man mosuma recommandé nit ñi def ko ministre, te man recommandé naa la yow, wallahi al asim. Ndax li ma ci yaakaaroon mooy diggante Sonko ak Jomaay de ay xale lañ, waaye yow mag nga, soo doxee seen diggante man dinaa tëdd nelaw. Mais buñ ne maa yow buy jaxasoo ñu ne sa ka nga yaakaaroon ne moo koy defar moo ko yàq, loolu gàcce la ci man Abdourahmane Diouf. Waaw, sa baay imaam la, ku baax nga, jikko yu rafet nga yor. Politique yii bu mu la jaral jenn jëf, suñ la naree fontoo di la dugal ci ay lobby, dellul senef ga nga newoon daan sa doole boo ëllëgee sa way rafet. Réew mii mën nga koo jiite ndax sa xam-xam mate na ko, waaye ay jëf yu sew ak ay yëfi seytaane buñ la ci xamee loo laajate ci réew mi doo ci jot. Réew mi nag Sonko lañ teg fi ñu ko teg, moom la Yàlla àndal ci guddi yi nu toll. Ko àndut ak moom da ngay sonn kepp, man maa la ko wax. Waaw, bu temps bi jeexee, wasalaam.
Lan ngeen bëgg déggaat? Ma ne lan ngeen bëgg déggaat? Lan ngeen mën a déggaat? Lii da ngay xool rek a wax ji muy wax. Sa xol bi day sedd. Lii lan la ci mën nit mën a teg? Gàcce. Man bu doon may Abdourahmane Diouf, gàcce daf may rey. Te nag Cheikh Bara mii def na ko loo xam ne nii ba baa muy dee du ko fàtte. Ay sët sëtaatam dañ koy seetaan ndax ci internet bi la jàkkaarloog moom wax ko loo xam ne nii luy takk te du fay, loo xam ne da ngay làmb daj. Cheikh Bara moom moo jël ballon d'or bi. Yàlla mi ñu tim xam na ko. Nga yaakaar ne Cheikh Bara nag fii lay yem, mu ne déedéet, xaaral ba suba ma am keneen koo xam ne nii dama koy xaar. Kan la xaar tey? Keneen la xaar tey, mu ñëw waxaat ko ay dëggam. Dañ déglu kan la ko wax. Non, man Cheikh Bara mii, barke Serigne Babacar Sy, man wax dëgg Yàlla déglu leen kan la tey. Moom tey keneen la xëccaat ba mu ñëw, mu ne ko kaay yow tamit ma wax la ay dëgg. Déglu leen, déglu leen li mu ko wax.
Di nuyu monsieur le ministre.
Ministre.
Marie Rose. Di nuyu collègue député yëpp. Monsieur le ministre, pour ma bañ a.
Ministre de la communication la te nekk France, muy Alioune Sall. Déglu leen lu mu koy wax bu baax a baax.
Fàtte sax, dafa am scène bu nekk Sénégal boo xam ne dafa liggéey pour démocratie Sénégal. Changement bii fi am daf ci liggéey lu am solo, muy Xalaat TV. Dafa nekk seen YouTube Te Sénégalais yi dañ koy seetaan bu baax. Boo xoolee la majorité Sénégal, foofu la ñuy jëlee information. Ma di la ñaan nga jox leen signal pour ñu nekk télévision. Waaw, Xalaat TV mérito na loolu, tàccu la. Bu loolu jàllee nag, ma monsieur le ministre, dama bëggoon nga wax ma fii nag, nga tontu ma liggéeyu CNRA lan la. Parce que man sama confusion, man dama gëm ne ay nit ñuy seetaan télé la, ñu leen fay xaalis. Parce que man CNRA daan nañ def année bu nekk ñu def rapport annuel, gisatuma ko. Rapport trimestre gisuma ko. Élection bu masaan jàll dañuy def rapport ci élection yi, defuñu ko. Pas yooyu toog foofu di seetaan télé nga di leen fay xaalis, bàyyi ko. Taga tas CNRA, nga jël li ñu doon liggéeyee nga yóbbu ko cybercriminalité. Loolu mën nañ ko def. Su ko defee li ñu doon lekk ñoom nga jël ko jox ko université yi, étudiants yi jël ko. Loolu moo ëpp solo. Bu loolu jàllee nag.
Balaa ñuy jàll ba keneen foofu jàllee, kaay ma wax leen dara. CNRA bii day politique. Waaw, CNRA bii ngeen di gis nii day politique. Ndax CNRA ban njariñ la fi am léegi nii? Yow da ngay gis Ousmane Sonko ñu koy saaga ndey, CNRA du wax. CNRA fii lañ toog tey, am kenn koo xam ne dafa wax lu doy waar, ñi tëj teleem, mu wëlbati ko nag dama bëgg ngeen delloo ko signalam. CNRA xam kan moo koy nommé? Directement ci président de la République, la présidence la. Kon ñoom dañuy politique. Li fi amoon rek moo fi amaat, te loolu dëgg. Man de gàcce laay am saa yu ma gisee yii di xew, loo xam ne ni Macky Sall moom la doon def. Te Macky Sall man moo leen gën fuuf ci Jomaay mii, man ci sama xalaat. Xam ngeen lu tax? Parce que Macky Sall da doon, xam nga, man li ma gën a bëgg mooy ngeen baal ma ci ni ma koy waxee, mooy xaj boo xam ne bu lay matt du yoot, day ñëw rek matt la, parce que xaj bi xam na ne kii da lay matt, kii day wane ne moom jikkoom, day wane jikkoom. Macky Sall da doon wane jikkoom, day wane ne man damay politique, mais politique bu xasaw bu salte laa def, da koy wane. Mais ki gën a bon ci doomu aadama yi mooy koo xam ne nii day yoot comme muus, day yoot di yoot di yoot ba ne la tey doo ko yëg, kooku da lay rey. Genre yooyu da nga leen di moytu. Man ni ma bañee koo xam ne nii day nekk di la reetaan, mais ci ginnaaw mi ngi lay jam, ñoo gën a bon ci àdduna. Nit kenn wut ànd ak ñoom. Nañ ko àggale, ñu déglu ko li mu wax ministre de la communication bi di Alioune Sall. Waxoon man ci Alioune Sall, waxoon naa ci, mais déglu ko fii lu mu ko wax.
Monsieur le ministre, saaga yi ñuy saaga Ousmane Sonko ci télé bi metti na, te loi yi koy tere am na fi. Man damaa.
Moom moo jiite télévision yi, moom mooy ministre de la communication, mais déglu li ko Cheikh Bara wax.
Dem ba yàgg ma jàpp ne xanaa dalaa neex. Wax dëgg Yàlla, jom Sonko neewoon na Jomaay bu la neexee mu arrêté, waaye Aliou.
Waaw, Aliou bu ko neexee mu arrêté.
Saaga yi bu la naqaree mu arrêté, parce que mënoo nekk ministre de la communication, ah, lépp lu ñuy wax PM yaa ngi koy jot rapport yi lépp, mais dara fajoo ko ci. Kon dama jàpp ne en réalité sax dañu mel ne da ngay nekk complice beneen yoon. Su fekkente ne nag ñun yëg-yëg bi ñu am ci Sonko yëg nga ko, na nga faj loolu, parce que ay loi lañ wote fii te loi yooyu dañ ko war a appliquer. Bu loolu jàllee, Anta Aminata Sarr ak Abibou Dia, maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaye fan yii am na ku ñëw ne daa yor ay dossiers yuy daaneel nguur. CNRA war cee def li mu war a def, defu ko. Ki jiite TDS muy soxna Aminata Dia, Aminata Sarr laay wax, jël ay responsabilités am, dagg seen dagg signal yi. CNRA ci boppam moo bind communiqué di wax ne nañ delloowaat ñooñu signal yi pour ñu mën a wax lu daaneel réew mi. Loolu fan la tegu ak yow lu ci sa position? Loolu war nañ koo xam, parce que tamit nag réew mi ni muy doxee dafa yomb. Kilifa gu toll ne Ousmane Sonko, am na nit ñoo xam dañ leen a recruter par weer di leen fay pour ñuy saaga Sonko, te yaa ko war a faj te fajoo ko. Tant que fajoo ko nag, fu ma dajeeg yow dinaa la ko wax. Waaw, il faut nga appliquer loi yi. Ousmane Sonko, cër bi mu am ci réew mi, ñu jox ko ko. Dëgg la, président de la République kilifa la, mais nag ñun citoyen simple yi sax, li ñuy wax Ousmane Sonko, ku ñu ko waxoon dem kaso, parce que am na loi yu aar suñu jëmm, aar suñu dignité. Man ku ma diffamé ma porté la plainte, ku ma saaga ma porté la plainte. Sonko ñi ngi koy diffamé, di ko saaga, di wax ñëw leen saaga ko, amatul mbalaan, ah, dara du leen ci fekk. Loolu nag, monsieur Aliou Sall, bëgg nañ mu dakk. Voilà, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Gungel may, gungel ma.
Wax leen ma loo leen bëgg déggaat. Wax leen ma lan ngeen bëgg déggaat ci lii rek. Dara. Wax na lépp, tëj na buntu yëpp. Wax na ko Abdourahmane Diouf, li ko ñëpp bëggoon a wax mu wax na ko ko. Man lii laa bëgg ci doomu aadama, nit ku naturel. Moo tax man su ma gisee nit ñi ñuy wax ay kii intellectuel la, way démocrate la, le républicain la, je vais, je xa, je xii, je xa, man ay français yu ñàkk jom yooyu. Gis nga, nit da ngay wax wolof mu leer nañ, ñëpp di la dégg, nga wax say dëgg dem sa yoon. Gis nga complexe nu mu bonee ci kaw àdduna, boo leen ko xamoon. Complexe moo gën a bon ci doomu aadama yi, barki Sëriñ Babacar Sy. Parfois da ngay dem sax kër jàmbur, ñi gis la rek naan la: "Mohamed, ça va? Xaaral ma jox la kudd." Ma ne leen: "Jox leen man ndoxu raxasu." Ma raxasu, nga naan ma kudd beeg yu ma xamut. Parce que complexe bu bon, complexe bu bon. Entre parenthèse la, dafa ma am sax lu ma fàttali, ma wan la complexe bu bon. Dama dem am kenn ku ma seeti woon, ñu invité ma. Sama yaay, yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu àndoon maak moom. Xam naa rek su ma déggee Amina, su ma déggee moom dina ma waxaat suba dara. Sama cousine la, ñu dem seeti ma, ñu dem seeti ko. Ah, mais léegi am na jëkkër nag, wax dëgg Yàlla sama xarit la. Et biñ leen demee seeti, mi ngi doog a jóge États-Unis. Mu dem, ñi jël torchon teg ko sama pooj yi fii, ay torchon teg ko. Complexe bu métti rek, barki Sëñ Babacar Sy. Dem ni ñu koy wooyee traiteur, jënd ay xawma lan. Ma xool ko, man dama pare, ma ne leen bañ pare, bañ def seen table yooyu, ma teg yooyu yëpp, ne ko jox ma ndoxum raxasu bi, lekk ci ba tooy xep bay bëgg dee. Ba pare ne ko nag lii toggoo ko. Mu ne ma ah, ma ne ko toggoo ko, lii traiteur la. Yow nit a ngi ñëw bëgg jabar, nga war a dem toggi, mu xool say loxo, ngay jëli traiteur di ma joxi kuddu, nga may lekk, ngay jël kuddu tegaloo. Kon yow xam nga ni yow ku lay takk moom mi ci problème. Complexe bu métti.
Yàlla bu gaaw guddee sa bu guddee njaboot gi jaaxle saboota doo sutura xawee.
Maa ngi
Njaboot gi.
Non, dama koy fàttali ko, mais jour boobu damaa réew, sama yaay daa rus bay bëgg dee.
Yow yaay
Ngeen baal ma, ngeen baal ma. Non, jour boobu dama koy fàttali, mais dama yow da ngaa ñëw pour ñu takk la, nga dem di wuti traiteur.
Gungeel may, gungeel ma njaboot ge.
Non, mais kenn mosu koo gis. Yow sa yaay ñu bëgg ñu takk la, nga dem wuti traiteur avant muy ñëw, nga ñëw tegal ma. Man boole ma ci wax, parce que avant su ma waxoon du baax. Ma nga lekk ba Yàlla may ma sama jàmm, ma jox ma raxas, ma lekk bay bëgg dee. Ñu indi ay banaana yéegu, ma lekk rek ba pare ne ko: "Yaay, kii toggu ko de." Sama yaay ne moo ah moo day tooñ. Ma ne ko: "Yaay, tooñu ma de." Ah, ma ne ko: "Waaw, tooñu ma de." Moo yow léegi ma ne ko barke Sëriñ Babacar Sy togg ko, lii traiteur la, lii muy def nii. Mu ne: "Pourtant Mouhamed, tu sais, ma fille." Ma ne ko: "Ta fille n'a rien fait de." Waaw, loolu moom na nga ko xam, ta fille n'a rien fait. Complexe bu métti. Waaw, lekk naa, dem naa. Ma ne ko yoog waaye léegi am na jëkkër, sama xarit la. Moo tax foofu laa leen di wax, ngeen baal ma, foofu laa leen di wax, complexe baaxul, complexe baaxul. Cheikh Bara mi wolof yu leen nañ ñi lay wax, yu leen nañ. Xoolal la mu wax nii, est-ce que wax na français bu def nii? Wax na français? Déedéet, dafa wax yu leer nañ yoo xam ne Abdourahmane Diouf moom la namp te dégg na ko, mu ne ko ko jab sànni ko ko dem yoonam. Ministre bii ngeen gis nii di Alioune Sall, mu wax ko ay dëgg yu wér péng, ba pare na ko dem demal. La muy wax wolof yu leer nañ la, kenn mënu ci dara, mu dem yoonam. Te nag Cheikh Bara, li ma ci gën a neex mooy lu mu wax am na fu mu ko teg, lu mu wax am na fu mu ko teg. Tey maa ngi dégg mu wax ci ki nga xam ne nii moom mooy Mati Diomaye Faye, nee na dictateur la. Bi mu ko waxee man damaa tiit, mais bi ma dégloo raisonnement bi mu raisonné, ma xam ne wax na dëgg. Nee na 3 ans Macky Sall mosu koo, mi ngi wax ci télé, 3 ans Macky Sall mosu koo tëj. Mais Diomaye Faye moom ñetti émission rek la def, xaw ma 3 weer rek mu indi yónnee ko kayit. Kon nga xam ne kii bu defoon 12 ans rey nit ñi, looloy dëgg. Il fallait que ma wax ko nag, Benn bi ma doon njëkkoon wax mooy boobu, mooy wàllu liggéey. Ngeen dem liggéey, parce que nit boo liggéeyee lu bari, kenn du la ko nangoo wax, kenn du la ko ñemee wax, ndax sa jom ak sa fulla. Lii mooy nag ñàkk complexe. Nit looy wax, looy doon, da nga doon nit ku dëggu. Waaw, sama modèle, sama kii nag, sama ki nga xam ne nii nag dañ koo téye woon ci kaso bi te mu génn, muy Boy Dakar. Bu ñëwee nga yéegal ma ko, Mame Baye.
Yow yaay wéeruwaay.
Yéegalal ma ko bu ñëwee, dégg nga, yéegal ko, yéegal ko. Mame Baye. Waaw, yéegal ko bu ñëwee.
Gungeel ma njaboot ge, borom kër yaay génn bàmmeel bul gaaw a sëggee, Yàlla bul gaaw a sëggee, bul gaaw a.
Ok.
Yàlla bu gaaw a guddee, Yàlla bu gaaw a.
Mame Baye.
Sa bu guddee njaboot gi daal.
Merci beaucoup, Babi Junior.
Saboota doo sutura xawee ko njaboot gi tas ak sage.
Donc ba ñëpp xam, bu ñëpp xam ko loolu. Merci beaucoup Bernard, ci la nekk.
Yaay wéeruwaay, yow yaay
Donc suñu invité mooy Boy Dakar. Dañu tëjoon ko kaso, moom ak Laminu Daaru. Moom nag moom mujjee génn. Loolu lépp lu ko waral, lu tax, ndax rëccu na ko wala déet, xeex boobu mu doon xeex ndax am na benn njariñ, lan la dund ci kaso bi, yooyu yëpp dañ ko koy laaj pour nit ñi ngeen jàng ci. Nag man nag damay bëgg ngeen xam ne ni képp koo xam ne nii gis ngeen ma invité ko, du sama dama ko invité pour invité ko rek, parce que benn aw ma jot boobu, ñaar nit ñi ñoo koy soxla, ñett ngeen war cee jàng ci li muy wax, parce que nit ki li la dalut, nit ki li la dalul mu dal doomu aadama, jàng ci pour bu ëllëgee, jàng ci pour bu ëllëgee, lu am solo la. Waaw, merci beaucoup. Waaw, merci beaucoup Mame Baye. Bu ñëwee nga yëgal ko. Waaw, mi ngi noonu Boy Dakar. Ah, nit li muy wax fokk ngeen jàng ci, ngeen jàng ci ba bu ëllëgee mu bañ leen a dal, wala bu ëllëgee su leen dalee ngeen xool moom fan la jaar ba lépp baax, ngeen def ni moom. Asalaamaaleykum Boy Dakar, maa ngi lay ziar bu baax sama waa ji, j'espère que yaa ngi ci jàmm.
Mohamed, maa lay delloo ziar, maa lay delloo ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu liggéey bi. Sànq ba léegi ñu ngi woon ci suuf, mais macha Allah, kàddu yi am na solo te yaakaar naa bépp ndaw bu bëgg lu baax war na di dégg kàddu yi, parce que boo koy dégg dina am fu mu lay jëmale. Di ziar ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci suuf yëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Na yow da ngaa baax, yow da ngaa baax rek. Et te ma lay féliciter, di la wax li ma la bëgg wax yëpp sax fin bi laa la koy waxee, parce que peut-être bu ma la ko waxee bàyyi ba fin bi ma wax la ko. Mais maa ngi lay sant bu baax a baax ci la nga xam ne moom nga ñëw acceptel tey, ndax yaakaar naa gisuguma fenn foo kiyagum nga wax ma wax dëgg Yàlla, ma gis nga ñëw fii, vraiment kontaan naa ci bu baax a baax. Ma la koy remercier nag bu baax, ndax vraiment loolu rek mbégte la. Mais Boy Dakar, nga baal ma nag, mais xam nga samay émission moom fokk ma lay laaj li nit ñi bëgg xam.
Nan lay demee.
Waaw kay, kon maa ngi ciy jégalu nag ci question yi, saa yu bu xawee métti rek maa ngi ciy jégalu.
Manaa sàmm ñoo far.
Et Boy Dakar, tey dafa am loo xam ne nii dama ko bëggoon a xam. Say vidéo dama koy seetaan, ma gis na ni tey Boy Dakar am na loo xam ne nii politique nan ko def ba dugg ci, wala da ngay politique wala politico wala da ngay alerter, parce que ces vidéos parfois du may comprendre lu bari, damay xam ne kii day politique wala day alerter wala lan.
Ah, en fait man moom jàppewu ma sama bopp politicien, parce que des fois dama koy wax, man jàppewu ma sama bopp politicien, classé wu ma sama bopp ci politicien yi, parce que damaa jàpp ni ni may doxee man politicien du doxee noonu. Waaw, parce que politicien mooy ki nga xamante ni dafa ànd ak leaderu politique am, leaderu politique am Lu leader ba bëgg moom mu koy waxal. Te ñun doxee wuñ noonu. Ñun dañoo suñu leader dañoo ànd ak moom ci njub, dañoo ànd ak moom ci wax dëgg. Buñ gisee loo xamante ni dëgg la, ñu wax ko. Buñ gisee loo xamante ni du dëgg, ñu wax ko. Te politique mooy doo sa leader moom doo ko wax maanaam lu ko naqari, moom lu ko neex rek nga koy wax. Te ñun doxee wuñ noonu.
Yow da nga adhéré ci Pastef?
Non, man pro Sonko laa.
Ah, pro Sonko nga.
Pro Sonko laa.
Ma comme pro Sonko nga, kon ma laaj la benn mbir. Lan moo waral sa engagement ci tey ci Sonko direct, lan?
Waaw, sama engagement li ko waral loolu moom, Macky Sall benn boobu rek laa koy jaajëfalee. Foofu rek man laay gërëmee Macky Sall, di ko sant te di ko ci jaajëfal bu baax a baax. Parce que man Macky Sall moom moo ma poussé man ma dem di jàppale Ousmane Sonko. Bu dul woon ak moom ak li mu doon teg Ousmane Sonko, man du ma politique, du ma wax ci réseau, kenn du ma xam. Waaw.
Kon Macky Sall moo tax nga moo la bëggal Ousmane Sonko.
Moo tax moom ma bëgg Ousmane Sonko, moo tax moom may jàppale Ousmane Sonko, parce que man du ma gis ku ñuy néewal doole. Képp koo xamante ni gis naa ñu lay néewal doole, damay ñëw ma jàppale la. Man ci loolu laa yoroo, ci loolu laa màggee. Man mën nga ma jaay doole, mën nga ma néewal doole, mais kenn du néewal doole nit ci sama kanam. Su ma ko def, soo ko defee, lépp loo xamante ni mën naa ko, man dinaa ko ci def.
Kon Boy Dakar, bu ma la déggee, yow injustice da nga koy injustice ngay xeex.
Waay, loolu rek laay xeex.
Yow bëggoo injustice.
Bëgguma injustice, bëgguma kuy tooñ, parce que man du ma tooñ.
Kon mën nañoo wax ne kon dañ laa tooñ dugal la ci kaso bi, comme boo bëggut, comme yow doo tooñ nga ne.
Bien sûr, dañ ma tooñ dugal ma ci kaso bi.
Lu waral nga ne dañ laa tooñ nga dugal la ci kaso bi, bu fekkee ne gis nañ vidéo bi nga def?
Waaw, parce que li tax ma ne dañ maa tooñ man dugal ma ci kaso bi, man li ma def, man ak samay moroom ñoo ko defandoo. Te li ma def nekkul dama tëb tëb jug wax li ma wax. Ay nit ñoom ñoo jug wax ak sama leader, man ma jug wax ak seen leader. Ñu jël ñooñ bàyyi leen, man ñu jël ma tëj ma ci kaso bi. Même bu fekkee ni def nañ fa ay fan wala tëdd nañu weer, mais ñoom li ñu wax man waxuma ko. Ñi nekkoon ci tribunal bi ñu ngi fa, vidéo yi teg nañ ko. Am na keneen ku fa nekkoon koo xamante ni Ousmane Sonko la doon waxal. Adduna yëpp, procureur xam na ni kooku Ousmane Sonko la doon waxal. Juge bi xam na ni kooku Ousmane Sonko la doon waxal. Ñi fa toogoon xam nañ ni kooku Ousmane Sonko la doon waxal. Mais comme que nee nañ moom tuddul turam, mënuñu ko topp ci lu bari. Mais comme que man damaa tudd turam, parce que man li may def dama ko ñeme, man ragaluma quoi. Su ma demee ba bëgg a toog ci sama live bi war a jàkkaarloog Macky Sall di wax ci moom ba pare di ko côté, ma du ma wax ci moom parce que doxuma ci loolu. Ñu jël ma tëj ma ci kaso bi, def ma ci 2 mois. Mais nag sant Yàlla rek, alhamdulilah. Bu doon suba dañ ciy delluwaat, mais duñ ko bàyyi.
Nga dugg ci kaso bi, nga dem tribunal, mais man li ma jaaxal mooy biñ ma woowee, bi ma Mame Baye woowee ne ma tey ngay taxaw. Man li ma jaaxal mooy nga dem, yow lañ ëppale lañ la tëj ka keneen la ngeen def bokkut wala nu mu demee noonu, parce que loolu man wax dëgg Yàlla jaaxaloon na ma, xaw ma ko nag, moo tax bëggoon naa koo xam.
Non, loolu moom ñëpp la jaaxal. Ni mu jaaxalee nit ñi, man mi noonu la ma jaaxale, parce que man jugement bi bu mu daanoo fekk boobu suñu benn gaan, maa ngi koy nuyu de passage, mi ngi Cap Manuel. Moom lañ ko laaj sax, mënuñu un mois la. Après revue de presse yi, man tamit dégg naa un mois, ma jàpp ne un mois la. Par la suite ci lendemain bi la ma waa poste bi woo, ma ñëw, ñu ne ma ndax dégg ngeen seen jugement yi? Ma ne ko si, dégg naa ko. Mu ne ma ñaata lañ la wax? Ma ne ko ah, man un mois laa dégg. Mu ne ma non, Mandoumbe Diop moom mooy un mois, mais yow Boy Dakar 2 mois la. Ma ne leen sant Yàlla, dañ koy tëdd rek, kaso la, méttiwul.
Même fee yi lañ leen toppee yi ñaar?
Non, man ñetti fee lañ may toppee, te su ma juumul Mandoumbe benn fee lañ ko doon toppee. Ñetti fee lañ may toppee parce que nee nañ dama yëkkati ay kàddu yu teggandiwul ci penc mi. En plus dama caricaturé photo jàmbur. Beneen bi tamit dama joxe fausse information.
Nga dugg ci kaso bi, c'était la première fois nga dugg ci, suma juumul wala?
Oui, sama première fois.
Lan nga yëg?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla. Comme ni ma ko waxee sànq, kaso ñun ñu nekk ci biti niñ ko yaakaaree ak kaso bokkul. Boo duggee ci biir kaso leneen, boo duggee ci biir kaso leneen nga fay gis. Li leen nit ñi doon wax yow doo ko gis ci biir kaso bi, leneen nga fay gis. Mooy keroog bi ma toogee gars yi di wax rek, nee naa leen kaso kenn mënu ko nettali kenn, da nga koy dund rek pour nga xam ko quoi. Wax dëgg Yàlla, bi ñu fa duggee Rentré nañ Rebeuss, ñu dugg, xam nga, gars yi palpé ñu, visite, affaire yooyu noonu, xam nga. Après ñu jël ñu utal ñu chambre, man Ndoumbé ñu dugal ko 51, man ñu dugal ma 52. Ma def fa 2 jours, jékki-jékki benn jour nii rek ñu ne ma dañ la muté 24. Xaw ma nag man loolu ba léegi xaw ma kan moo ma muté lu 24, mais alhamdulilah ci jour bi Serif Ousseynou Laye lijjanti na ko ba gars yi yóbbuwaat ma chambre 51, ma bokk ak Mandoumbe chambre. Ñu fekk fa nag ay nit ñu baax, wallahi seeni lal lañ yëkkati jox ñu ko, man ak Mandoumbe Rebeuss. Sama gars yi nekk foofu, ñoom grand Mohamed Ba, ñoom Serigne Saliou, ñoom gars yi maay xaw a fàtte seen tur yi, ñoom Sitta, ñu yëkkati seeni lal jox ñu, ñuy tëdd tëdd bu nice, nekk ak ñoom ci jàmm quoi.
Balaa may ñëw ci wàllu muté bi, muté nag, muté boo leen ko déggee, ñi nga xam ne nii Yàlla na leen ump nag, Yàlla na leen ump. Muté mooy tey nit nekk ci biir benn, xam nga, nit nekk ci kaso bi, nekk ci benn cellule, dafa am ay kii ni ñu koy wooyee ay, waa ay cellules yu bari. Léegi nit nekk ci cellule bi, ñi yëkkati ko yóbbu ko feneen, te affaire yi dañoo gënante. Am na 24, am na yooyu numéro yooyu dañoo gënante nag. Am na yoo xam ne nii infirmerie daal moo gën a neex. Waaw, infirmerie moom boo fa demee moom ay 15 personnes ñoo fay nekk.
Ñun chambre VIP lañ nekkoon, 51 ak 52, chambre yu bees la sax Rebeuss foofu chambre
Dégg ngeen, donc loolu moo tax. Mais buñ la jëlee yóbbu la feneen mooy muté. Loolu mooy muté, mooy jël la yóbbu la ci beneen, ci même prison bi la, ci 100 mètres la, mais ci beneen salle boo xam ne peut-être moo ëpp nit wala foo xam ne ni baaxul. Waaw, yooyu moo tax. Waaw, moo gën a xat, moo gën a, waaw kay. Am na ñoo xam ne ni feebar yi fo, mais dafa am loo xam ne ni dama ko bëgg xam, c'est-à-dire yow ñu yóbbu la tey nga dugg si, bi nga xasee ba dugg tey nga toog nii jàkkaarloog man, xalaatal jour bi ngay njëkk a dugg, lan nga boo doon changé, lan ngay njëkk changé tey ci kaso bi?
Ci kaso bi.
Tey boo amoon ndogal looy changé?
Non, ndogal moom bu ma ko amoon, man li may njëkk a def ci kaso bi mooy jël ñi nga xamante ni dañ leen a tëj ci kaso bi, mooy yóbbu leen ci àll bi dem liggéey loolee, parce que kaso bi ay jeunes rek ñoo fi nekk, ay jeunes, ay ñoo xamante ni ay 20 ans, 30 ans, 35 ans, 40 ans. Pour nga am gis ku fa am ay 50 ans, 60 ans yombul, te ñooñu ay jeunes lañ. Man loolu dama jàpp ni ressource la boo xamante ni état daf ko war a exploiter, même ñoom dañ la koy wax. Parce que tey imaginer nga nekk ci kaso pendant 4 ans, 5 ans, 2 ans, 3 ans, ñii 6 ans, ñii 7 ans, lan nga fay nekkee? Lekk, entraîner, tëdd. Mais pourquoi pas état bi jël leen, jël àll bi xotti ko def ko ay tool, jël prisonniers yi di leen bayloo, di leen daggal salaire, moo xam weer 15. Man am na koo xam ne ma nee ko 50 000, dana ma waaye weer 15 000 sax baax na ci prisonnier, parce que ñoom bañuñu dara. Su boobaa ki nga xamante ni moom tëj nga ko, bu génnee ci prison bi dina mën a am benn 300 000 wala benn 500 000 boo xamante ni dina mën a dem investir ci life am pour liggéey. Parce que am na ñoo xamante ni ñu ngi ci kaso bi, njuumte moom moo leen fa yóbbu, mais bon yóbbuwu leen fa. Man am na benn booy boo xamante ni imaam lañ ko doon wax su suñu néeg, mais bis bu ma yëgee sax lu mu def, man ay reetaan moo ma jàpp, mais dama ko xool, ma ne leen kii situation moom moo ko def loo li mu def, mais bon taxul mu def, pour taxul mu def ko, parce que xale bu ndaw boo ko fekkee ci kaso bi jàng alxuraan, julli, lu lépp lay def, moom moo ñu doon jiite. Kooku da ngay xam ne ay situation moom moo ko dugal kaso, mais nekkul bon moom moo ko dugal kaso. Tey boo ko fa téyee pendant 2 ans, 3 ans, bu fekkoon yaa ngi ko doon liggéeyloo di ko fay salaire 25 000 wala 15 000, moom su génnee dina mënal boppam ba la nga xam ba lam doon def ba mu yóbbu ko foofu moom dootu ko defati. Man moom su ma amoon dogal ci kaso, loolu laay njëkk a def. Beneen bi tamit dama ci lancer message madame la ministre Yacine Fall, parce que jour bi muy ñëw Rebeuss, ñun fa la ñu fekk, madame Mandoumbe dugg na ba suñu chambre, chambre 51. Maa ngi koy wax ni prisonniers yi am nañ ci yow yaakaar, te yaakaar bi nga xamante ni prisonniers yi am nañ ko yow, am nañ ko ci yow, na nga fexe ba yaakaar boobu bu mu tas. Keroog bi nga génnee Rebeuss, prisonniers yi chambre yëpp yuuxu di tàccu, parce que ñoom nee nañ mosuñoo gis ministre de la justice bu ñu fal mu ñëw Rebeuss ba pare di dugg ay chambre 10, di dugg chambre 9, di dugg ci chambre yi nga xamante ni chambre yooyu ñoom ñoo gën a métti. Te même dégg naa bi nga duggee chambre 1 tuur nga fa ay xewal, bi nga duggee chambre 10 tuur nga fa ay xewal, parce que gis nga nekkin bi fa nit ñi nekkee. Kon nag am nañ yaakaar ci yéen, yaakaar boobu nag na nga fexe ba yaakaar boobu mu tas. Seen yaakaar nag nee nañ ñoom tasoon na ci yéen, moo xam muy waa Cap Manuel ba le président Diomaye nekkoon ak premier ministre Ousmane Sonko, moo xam muy waa Rebeuss, seen yaakaar tasoon na ci ñoom. Mais Yacine Fall bu mu ñëwee yaakaar dekki war na, yaakaar jooj bul fexe ba mu tas. Benn yaakaar nag tas na, parce que novembre bi nee nañ annoncé woon nga ni novembre dina am grâce, dina am ñuñ bàyyi, te ba tey jii novembre ba ni ma fay génnee novembre dee na, man la première laa génn, grâce novembre amul.
Ba léegi ñoom ñi ngi xel ñaar ni ñi ngi waxtaanee ne non, grâce bi ñu waroon a def ci novembre bi dañ koy boole ci décembre, parce que am na ñu ko soxla, am na ñoo xam ne dañoo juum dem kaso, mais ñooñu nañ leen may sens. Juge yi ak procureur yi nañuy may sens nit ñi. Am na ñoo xamante ni nekkuñu ñu bon, dañoo juum. Man am na gaan bu ma bokkaloon chambre Cap Manuel, sa waay sens interdit la aw Emmanuel, sens interdit, ñu tëj ko ci 3 mois tribunal Pikine. 3 mois sens interdit kese. Mais kooku lan moo teree nga alamaan ko mu fay, nga jël lam la fay dugal ko ci keesu état? Mais da nga koy jël dugal ko ci kaso bi di ko dundal.
Amul taxawaay, amuñu. C'est-à-dire, baal ma foofu, mais xam nga lan mooy problème bi? Mooy gis nga boo amee taxaw nit ku lay taxaw, lu bari du la dal. Mais dañuy xool ñoo xam ne nii tey nit ku def sens interdit, c'est vrai que mën na loolu problème la, c'est pas c'est waxuñ la lu nekk du problème, mais da ngay gis ku ne gàññ def lu ne gàññ lu rëy, tey ñu ko bàyyi nii muy taxawaalu. Am loo xam ne nii tey da nga koy gis, nga war a xam ne ni kii erreur la def, nañ ko teg daan bii rek, waaye de da nga ko fay dugal ci kaso bi pour lan? Pour lan? Moo tax nit ñi duñu xalaat, nit ñi duñu xalaat. Mais dafa am loo xam ne nii, dafa am loo xam ne dama ko bëgg a laaj, ndax ñu bari buñ duggee ci kaso bi, damay gis ne nii da ngay am problème dugg ci kaso bi, te boo duggee ci kaso bi amaat beneen problème, mooy lan? Ñi xawi sa sutura. Mooy ay mag yoo xam ne ni parfois dañuy dugg ci kaso bi, ñu simi leen bañ set. Est-ce que loolu mi ngi am foofu ba léegi wala loolu bàyyi nañ ko?
Loolu mi ngi am ba léegi. Nee naa booy yi koy def, bu ngeen màggetaaleeg bët moom dina ma jaaxal quoi, parce que awra bu nekk ngeen di gis. Boo rentré premier jour, boo rentré, gars yi ñu ngi lay dugal foofu noonu ci ginnaaw ci benn ruq.
Subhanallah.
Buñ ñëwee, ñun ñëpp dañuy ran toog, gars yi ñëw tekki monnaie bi. Buñ tekkee monnaie bi, après ñu toog, nga dem ci coiffure bi. Su ma nee coiffure bi nag, nekkul la ngay dem mu wat la wat bu naaj. Non, non, moom day jël tëmbis bi xuus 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 sa sikkim, xuus xuus bàyyi. Bu ñu watee ba pare, après ñu taxaw, def nañ daal benn genre néeg yu ndaw, def ci buntu. Xam nga ci néeg boobu ci foofu ngay dugg. Boo duggee nga summeeku, nga summeeku, après mun la tourner, nga tourner, mun na la juutul, nga juutu, mun na la sëqatal, nga sëqat, mun na la sëqataatal, nga sëqat sëqataat, après mun na la jugal, nga sol sa yére. Loolu moom existé na, mi ngi am ba léegi.
Waaw, loolu xawi sutura doomu jàmbur la, xawi sutura yu baree bari. Moo tax gis nga doomu aadama am na ñoo xam ne nii te gis nga yàlla nañu yàlla, moo tax ma leen di wax sànq, yàlla na leen yàlla di may, yàlla na leen yàlla musal ci loolu, waaye yàlla na leen yàlla may taxawaay, nga am ku leen mën a taxaw. Am na ñoo xam ne dañ fa dugg ba génn te duñu si meeku, barke Sëriñ Babacar Sy.
Oui, bien sûr.
Loolu moom dama leen koy wax parce que xam naa lu tax ma wax ko.
Privilège dafa am ci kaso yi, kaso yi.
Kay, am na ñoo xam ne ni mën nañoo dugg ba génn fa te kenn du leen simi. Moo tax yàlla na leen yàlla may taxawaay.
Parce que kaso seen nga kaso xaalis moo koy tëdd. Kaso boo amee xaalis, sa kaso du metti.
Xoolal lii dama ko bañoon a wax, mais billaahi wax na dëgg.
Kaso xaalis
Boo amee xaalis sa kaso du métti. Boo amee xaalis sa kaso du métti. Te nag dafa am loo xam ne nii dinaa ko wax fii, ndax saawaay mi ngi fi, mais dinaa ko wax parce que lu ma teg sama bët la. Nañuy bàyyi di toroxal ñi nga xam ne nii amuñu dara. Boo amee dara, chambre bu baax ngay nekk. Boo amee dara, na la leer ne docteur baak et infirmier baak et c'est-à-dire sa lekk ak garde yeeg yooyu yëpp lu baax la. Loolu man maa leen ko wax moom. Doo am benn problème, waaye moom sa poche du ko fekkee moom. Sa poche du ko fekkee. Moom sa poche du ko fekkee. Te koo bëgg a woowoo wool ma diw, ñooy woo sa jabar na leen Mouhamed lii, Mouhamed laa, Mouhamed la, booy ñëw indil ko. Soo boo bëggee ñoom ñoo lay defal say course, waaye nag say poche du ko fekkee. Booy ñëw sa jabar nga ne ko booy ñëw indaaleel ma 20 000, joxal ma ko diw, wéebal ma diw 50 000, wéebal ma diw, yow yaa fay buur ngay dundee noonu nànk. Waaw, léegi ñi amul nag lan moo tax am na yoo xam ne nii xam naa li may wax nag bu subaa am na ñoo xam ne dañ ma wax sama xaytu pénitencier yi. Mohamed maa ngi lay seetaan de, ma ne ko waaye yaa ngi may seetaan kay.
Mais Mohamed, garde pénitentiaire yi moom xaw ma ñu bon, waaye waa Cap Manuel moom bokkul. Bu dee Rëbës moom, foofu ngay gis ay pénitentiaire yu réew yu exagéré Rëbës. Man xaw ma loolu lan moo tax waa Rëbës. Pénitentiaire yi fa nekk ñooñu moom respecté wuñ détenu moom. Respecté wuñ benn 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 détenu, joxuñu kenn cër.
Xoolal loolu.
Waaw, mais man bu dee Cap Manuel ba ma nekk, wax dëgg Yàlla, man pénitentiaire yi, parce que man am naa fa ak benn gaan wax bu sew, mais après dama xam ne kii dafa comprendre. Moom sax bi ko gars yi waxee dana man dama doon kaf rek. Waaw, Cap Manuel moom boo fa demee, sama gars yi, ñoom Chef Sané, ñoom Chef Gueye, ay nit ñu ba, mais Rebeuss moom Chef Diagne laa ko xam ci ku baax.
Mais ok, ma bëggoon rek laaj la benn mbir, Boy Dakar. Nga dugg foofu, nga dugg ci kaso bi tey, li la dugal ci kaso bi, jàng nga ci wala déet?
Kaso leen xam-xam doo nga fa am. Man keroog rek toog naa ak booy ci biir kaso bi, ma wax leen ko, ma ne leen booy, fii école la, fii dañ fay jàng see, moo xam sa pen ndaw, moo xam sa pen ngande, mais boo fi ñëwee xam-xam nga fi war a jëlee, waroo fee jëlee leneen. Xam-xam doo nga fa nekk. Moo tax boo fa jógee di nga gën a xam sa bopp, di nga gën a xam àdduna, parce que y a des am na ay affaires yoo xamante ni tey ñun ñi nekk ci biti ñu ngi koy def te xamuñu lan la ñu mën a coûter. Dañoo jàpp ni sax duñu coûter dara, mais bis boo demee ci biir da nga xam ne ah, man kat lii maa ngi ko doon def, mais ndakate délit la woon, te Yàlla def na mu suñu la si jàpp. Kon jàpp nañ la ci beneen fee, indi nañ la fi, dañ ciy jàngee quoi, dañ ciy jëlee xam-xam. Kaso moom xam-xam kese moo fa am.
Rëccu nga li tax nga dugg foofu, rëccu nga ko?
Wallaay, bu doon suba ma defaat ko.
Dégguma.
Bu doon suba ma defaat ko.
Bu doon li nga tax ba nga dugg ci kaso bi, bu doon suba.
Sama 2 weer yi, bu doon suba ma defaat ko. Awma lu ma ciy rëccu, awma lu ma ciy regretté, te Yàlla dimbali na ma, musuma yuux, musuma onk, musuma jooy. Ñaari yoon de laa jooy. Premier jour biñ taxawee ñu renvoyé ñu, ma woote suñu kër, ñu ne ma seen waa kër de ñëw nañ ba diw sax ñëw na. Jooy naa. Xam nga la moo ma jooyloo? Diw moom boo ne ko woon demal Cambérène ñëwaat, du indi boppam. Sama mag la, sama grande sœur la, mais xamul fenn. Sama jëmm ji tax mu xam tribunal, loolu moo ma jooyloo, mais nekkul tëj biñ ma tëj. Sama deuxième jooy la ma jàkkaarloog juge bi mu may yedd te mënu ma kaa tontu, lu ma métti la ba ma tuur fa ay xew. Waaye musuma onk, musuma jooy. Te tey Cap Manuel boo fa demoon, dama faa marqué sama empreinte.
Waaw, attends, man dafa am lu ma jaaxal, parce que man danga maa wax fii léegi, nee nga bi ma duggee ci kaso bi am na yenn mbir yoo xam ne dañ doon ko, boo ko xoolee nii da koy nit da koy def, xaw ma woon ne nit kooku loolu délit la. Léegi dem naa ba jàng ci. Yow na nga def ba jàng ci loolu la nit mën a jàng xam ba jàng ca la nga xam ne moom nga def ba dugg ci kaso bi, nga ne bu doon suba tamit nga defaat ko.
Ma defaat.
Kon yow jàngoo dara ci li la dal.
La ma fa jàngee ak bëri.
Mais yow jàngoo ci li la dal noonu, jàngoo ci ba bu ëllëgee doo ko defaat.
Man maa la ma dal, man lan laa wax? Man li ma wax, ñoom li ñu wax boo ko gën a pire. Ñoom ñi ànd ak waa jooj, ñoom ñi ànd ak waa jooj la ñu wax. La ma li ma wax, ñoom li ñu wax moo gën a pire que man li ma wax. Amaa nag dëkk bi léegi dañ fiy bañ ko défendre Sonko, looloo tax ñu bëgg a demul suñuy laax rek. Xam naa gémmiñ ñi lañ bëgg a tëj, mais xamuñ ne ñun liñ jéggi, liñ sacrifié yëpp ngir le président Ousmane Sonko, wallaahi kasoo ci gën a ndaw. Man dama doon ànd ak ay nit di wàcce si terrain bi ñuy foroo. Xam nga tey boo leen bëggee gis, fan ngay dem? Bàqee ngay dem toog di leen ñaanal. Te pourtant ñoo doon ànd. Dama leen gën ci ndey wala dama leen gën ci baay? Gënuma leen ci dara. Amaana sax ñoom ñoo gën.
Waaw, donc dafa am benn mbir boo xam ne nii dama bëgg tey lii, parce que dama bëgg ñi am loo xam ne nii. Waaw, ok, mi ngi nii. Ma teg ko. Boy Dakar, Boy Dakar, ma laaj la, vidéo bi nga xam ne nii moom nga def, da nga koo dindi?
Ama ko tëj.
Ah, da nga koo tëj. Ah ok, loolu laa doon xool, mais comme da nga koo tëj, defe naa yaakaar naa dinaa ko gisaat feneen, mais boo jarul ma koy teg. Mais man dafa am loo xam ne nii dama ko bëgg rek laaj tey, li nga xam ne nii moom nga wax, nga ne rëccoo ko, mais dafa mel ni kon exemple la, c'est-à-dire man Mouhamed ma saaga, kenn tëjuma.
Saagowuma, damaa fayu saaga.
Waaw, xaaral ma wax la rek, c'est-à-dire man su ma saaga nga fay, su ma saaga nga fay, mu nga fay, mooy saaga nga rek wala déet? Am Boy Dakar wala.
Fayu la rek, fayu lu saaga. Ki njëkk saaga moo tooñ, mooy ki mujjee saaga. Xam Sénégal la xamuñu, Sénégal xamuñu ko tooñ ko, fayu la ñu xam.
Waaw, léegi man, léegi yow man yow bu ma saaga.
En fait man liñ tuddee saaga loolu, man damay seetaan ay série, mais ay série yoo xamante ni tey ay TFM lay dal, lay daw, ay Sen TV. Pourtant ñoom ñuy toog di def ay série di saaga naan diw yow doomeeraam nga, ñoom télé yi ñu koy jàllale, wala loolu Sénégal moom gisu ko.
Waaw, mais yow nangu nga ne saaga la.
Non, doomeeraam loolu saaga ah.
Waaw, léegi man li ma fi ma bëgg ñu yem mooy nga wax ne yow rëccu woo ko. Est-ce que yow jàppoo ne loolu war nga cee jàng ba bu ëllëgee nga bañ koo bañ a def, bañ a duggaat ci kaso ba? Parce que loo xam ne boo ko defee duggaat dugg ci kaso, est-ce que du gën nga bañ ko def, da doon day doon li gën? Du lu rafet wala lu ñu war a jàngal? Parce que boo est-ce que jàpp nga ne tamit sa rakk di nga ko digal mu def ko?
Non, man moom sama rakk dinaa ne ku la saaga fayul, ku la dóor fayul. Même sama doom dinaa ne ko ku la saaga fayul, ku la dóor fayul, parce que l'islam moo ko wax. L'islam moo ne boo mënta baale da ngay fayu. Ñun nag dañuy fayu. Boo jàkkaarloog ay tooñkat da ngay fayu, doo baale.
Yow damaa jàpp ne da ngaa gis comme ñu mel ni yaay Fatou, non, yaay nu tuddati?
Yaay Fatima.
Yaay Fatima, ñooñu nga gis, ñooñu ak ñoom Bamba, ñoom nga am ak ñoom Lamine Daaru nga nekk, ñoo nekk sa wet. Moo tax fi mu toll nii nga am fit fi mu toll nii, ba fi mu toll nii ak ñoom Serif Ousseynou Laye, ba fi mu toll nii nga bëggaat dugaat ci kaso bi ndax.
Xam na moom, mais Mohamed, isa nekkul pizza wu Serif yee tax.
Mbaadu Serif chaque jour mu indi pizza.
Waaw, pizza yi Serif waroon na di ko continuer nag de, di ko indi ci sama chambre comme que 14 jeex na.
Yaa ngi may fàttali benn maire boo xam ne nii entretien, benn maire boo xam ne nii avant ñi Macky Sall di bàyyi ñi mu bàyyi ñooñu ñëpp, benn booy boo xam ne dama ko jëloon en charge bu nekkee ci kaso bañ ko jàppee ba pare. Donc ma yónnee yaay ji, parce que moom doonoon liggéey, ma yónnee yaay ji chaque weer. Donc yaay ji ñu koy yónnee, yaay ji ma koy yónnee nag di ko jox, comme jàpp nañ paa ba Macky Sall libéré ko, mu woo ma ne ma: "Mohamed." Ma ne ko: "Waaw, comme que Macky Sall bàyyi na leen rek, wax dëgg Yàlla, léegi affaire bi fii lay yem." Mu ne ma: "Kon Macky Sall waroon na koo bàyyi ci biir, parce que kii amul ma benn njëriñ ci biti." Moo tax man kay alxuraan kay suuf damaa ree meer ba tëdd suuf na ma weer bi xanaa di nga yónnee Mohamed. Ma ne ko: "Déet, moom meer nañ ko bàyyi nii." Mu ne ma: "Ah, kon dama doon na faa toog ndax moom mi amul ma benn njëriñ bu nekkee ci bedd."
Loolu lañ naan ay waay joo gis jàmmi waay la.
Wallaay wallaay, wax nga dëgg. Donc man ma kon dem nga ba fi mu toll nii yow nga gëm ne ni tey ku la saaga, tey ku saaga Sonko, yow moom amoo sikk sàkk jaral na la nga dugaat ci kaso bi.
Wallaay ndeysaan, loolu moom Yàlla la ko doon.
Merci beaucoup yaay Rasoul maam Baye Niass na ko woon. Kon loolu la jaral fi mu toll nii instant yi ku way saaga moom.
Sonko mooy benn nit boo xamante ni sénégalais yëpp dañoo war a xëy di ko défendre suba ba ngoon, ba tëdd jot ñu dem tëddi. Ku dul Sonko jarul défendre. Ku dul Sonko jarul wax.
Mais lu tax nga wax loolu?
Parce que Sonko moo indi Sénégal fii mu nekk. Sonko moom moo jëlee Sénégal ci loxoy nasaraan si, tegaat ko ci loxoy sénégalais yi. Macky mu ndaw nag mi ngi ko fay bëgg a delloo, waaye duñ ko nangu.
Mati bu ndaw moom du ma la laaj kan la, parce que xam naa kan la. Est-ce que engagement bi nga xam ne nii nga jël ci Pastef, sa yaakaar, est-ce que yàqulu la dara ci sa vie privée?
Non, wax dëgg Yàlla, ak Pastef moom du ma ne yàqal nañu dara, parce que ñun ñoo gis ni lu ñu jaral la ñu ñëw adopté ci. Kon duñ ne yàqal nañu dara, même bu fekkee ni am na lu bëri luñ bàyyi loo xamante ni Pastef moom moo tax ñun ñu bàyyi ko. Parce que man ku ma xam xam na ni man Maroc laa nekkoon di fa liggéey, te bu ma fay nekk maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Mais bi ma xoolee situation réew mi ak le président Ousmane Sonko, mu jaay ñu discours, jox ñu projet boo xamante ni projet boobu day naatal Sénégal, dama bàyyi sama lépp ñibbi si Sénégal toog di ko xeexal. Bëri na loo xamante ni perte nañ ko ngir xeex bi ñu doon xeex, mais jaral nañu ko, amuñu ci luñ ciy réccu.
Boy Dakar, sa xeex bi ngay xeex wala ba nga doon xeex wala bi ngay xeex ba tey, est-ce que jàpp nga ne jar na ko fi mu toll nii ci jamono ji bi nga génnee? Est-ce que amoo looy rëccu?
Déet, amuñu lu ñuy rëccu. Moom leen lañ ci am mooy joxoñ bi ñu Sonko joxoñ, ñu fal ko mu toog ca siège ba, jël suñuy noon di ko alimenter pouvoir. Déception boobu dong lañ am.
Loolu la métti la.
Waaw, loolu moom lu ñu métti la, parce que nag dañoo jéggi ay moment yu métti, jaar fu métti ngir ñu egsi fi ñu egsi. Moo tax ñu jàppoon ne bis buñ fi egsee du demee nii mu demee.
Gis nañ ñu bari ñoo xam ne nii tey buñ duggee ci kaso bi, ñu dañ ci xam ñan ñooy seeni xarit ak ñan ñooy seeni noon. Yow loolu dal na la?
Man nag Mohamed, Yàlla damaa dimbale, aw ma noonu. Man ay soppe rek laa am. Man ay soppe rek laa am, parce que man damaa xàmmewul ki ma bëgg ak ki ma bañ. Man loolu mooy sama faral. Avant may dugg kaso dama daan toog naan aw ma noonu. Ba tey jii ma dugg kaso génn, damaa jàpp ne aw ma noonu. Kenn bañu ma, ñëpp ma bëgg.
Tey nga ni amoo benn rëccu rëccu ci li nga xam ne nii def nga ko. Dem nga ba ne tamit amoo benn rëccu rëccu tamit ci li nga xam ne nii yaa ngi doon xeex te gis ko léegi nii. Benn rëccu rek nga ci am mooy ki nga xam ne nii dañ koo joxoñ. Tey boo déggee Sonko wax li mu wax keroog, baat yi mu wax ci wàllu li jëm ci Jomaay, est-ce que ku la ko waxoon démb di nga ko gëm?
Non, xalaatuma ko woon. Man situation yi moom, wax dëgg Yàlla, xalaatuma ko woon, parce que li tax xalaatuma ko woon mooy dama ko xooloon ci sama bopp, parce que man gor laa. Man bu doon man la, Sonko daj li mu daj ngir ma egsi fii, bis bu ma toogee ci siège bi, Sonko lépp lu mu bëgg laay def, lépp lu mu bëggul du ma ko def. Mais jàpp ma woon ni tey Macky mu ndaw moom bu toogee ci siège bi dina toog ci siège ba, ñoom ñu koy gëmloo ni Sonko falu la, yow yaa fal sa bopp. Yàlla du def dara, Yàlla du def te du jaarale ci doomu aadama. Yàlla lépp lu def ci doomu aadama la koy jaarale, parce que jàngkat yi nee nañ Yàlla nee na balaa nga kaa sant da ngay sant doomu aadama ba pare soog a sant Yàlla. Tey Mouhamed tëj nañ ma ci kaso bi, mu yëkkati xaalis bu bëri jox Baye Niass pour Baye Niass indi ko jox ko ci sama famille. Yàlla moo tuddoon ni Mouhamed loolu di nga ko def te ci sa loxo lay jaar, mënoo ci dara. Mais balaa maa sant Yàlla, bu dee góor laa, damay sant Mouhamed mii ba pare.
Tooñ nga ma nag de.
Yaa ko def.
Non, di tooñ nga ma nag, waroo woon wax fii ci live bi. Non, waroo ko woon wax.
Yaa ko def, yaa ko def. Boo ko ku ko def ñu wax ko.
Nañ wax ci leneen léegi. Yow ma laaj, non, loolu kay bo tooñ nga ma nag, tooñ nga ma nag, wax dëgg Yàlla.
Yaa ko def.
Non, parce que man su ma koy def nag Yàlla moo tax, damay bëgg am ci Yàlla, mais boo ko waxee rek day xaw a doy waar.
Léegi exemple laa doon joxe, exemple laa doon joxe, parce que tey ay nit mënoon nañ ñëw ci man ne ma non, Mohamed bu ko gërëm, parce que loolu sax comme ñun Sénégal nuñ koy waxee, sa liggéeyu ndey la, yaa ko moom. Bul ko gërëm. Su ma ko defee du ma gor. Jomaay dëgg la, Yàlla moo la fal, mais Yàlla mi la fal ci loxoy Ousmane Sonko la ko jaarale. Man Ramadan laa sacrifié ko, campagne boobu Ramadan laa sacrifié. Ñu wax ma ne leen du ma woor, damay campagne, parce que man mënu maa woor di campagne. Ñi may seetaan xam nañ li may wax. Koor googu wóoruma, barki Alquranul Karim, ngir Jomaay toog ci siège bi, ma sacrifié sama koor ànd ak moom. Biñ demee ba Sonko ak Jomaay war a tàqali ko, gars yi ne ma koy àndal Sonko, ma ne leen Sonko du candidat, Jomaay mooy candidat bi, man Jomaay laay àndal. Sonko aw nii, ma ànd ak Jomaay, ñu aw nële, parce que damaa jàppoon ni la ma doon xeex moom bu toogee ci siège bi loolu lay def, mais defu ko. Tey ñuy taxaw naan Sonkoy Jomaayee asay Jomaay, mais fan lañ nekkoon en 2022, fan lañ nekkoon en 2023? Jomaay tey la nekk as nekk Jomaay. Mais
Mimi Touré de soxla na la, Mimi Touré.
Ah.
Mimi Touré de soxla na la nga toxal ko ci réseaux sociaux yi.
Wax dëgg Yàlla, man moom màggetu maire yooyu sa waay damaa amul lu may def ak ñoom. Maire yoo xamante ni duñ fekk lu baax.
Déedéet, wuy ma, wuy ma, dimbali ma rek, bëgguma ñu ñëw nga pare sama live ñu jël ne ji yóbbu la kay, ngir Yàlla bu ci wax. Bu ci wax waa kay, bu fi wax dara loo xam ne nii bu ëllëgee dañuy sonn. Tey Tey Boy Dakar, am na foo xam ne nii nag naa fa dugg, parce que dama bëgg rek xam, laaj nit ñi jàng ci. Ba Bamba Niass, chaque jour ma jox exemple ci moom, dañuy gis ne mi ngi liggéey. Ñu bari dañuy wax ne waa Pastef am na ñoo xam ne tamit duñu liggéey. Ndax yaa ngi liggéey?
Waaw, man alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla, yor naa sama bitik, maa ngi jaay.
Ok, nga yor sa boutique boobu, tey nga xeex ñu dugal ci kaso bi. Est-ce que bu boobaa la nga doon liggéey du taxaw?
Waaw, wax dëgg Yàlla, liggéey bi moom dina xaw a taxaw, parce que bi ma fay nekk, première 20 jours yi ñu may tëj, bitik bi tijjiwul woon. Mais par la suite bi ma demee ba xam ne 2 mois la, si laa ne sama grand frère na dem tijji bitik bi, mu jox ko sama rakk bu jigéen mu nekk fa. Sama rakk bu jigéen bi moom moo fa nekkoon di jaay. Waaw, biñ ñëwee, xam nga, lenn rek moom moo ñu raw, mooy ay 3 mois yoo xamante, 2 mois yi ñu fa tëdd ak mois bi yoo xamante ni dañoo waroon a fay location, fayaguñ bitik bi.
Léegi taxawal foofu nag, foofu fii la, fii nag sama question yi du la neex, waaye foog ma wax ci. Léegi loolu mu dal la, bi nga duggee ci kaso bi, dimbale nañ la, mooy dimbale ci indi la lekk, indi la naan. Sa 3 mois yi nga xam ne nii war nga koo fay, ndax am na ci kenn ci Pastef ñoo xam ne nii jug nañ ne la: ah, kii de vraiment ñun moo taxoon ñu doon xeex, vraiment lii moo tax mu doon xeex, et xaar ñu fayal ko, dimbale ko te Yàlla tax. Li may wax moom dina leen métti, moom mooy dëgg, dama koy laaj ndax loolu am na.
Man nag Mohamed, xam nga ñan ñooy samay mbokk? Mooy gars yi nekk ci suuf laay.
Waxuma lo xaar rek, xaar rek, li ngay bañ na man dama lay laaj.
Maa ngi ñëw de.
Waaw, yaa ngi ñëw, maa ngi déglu.
Maa ngi ñëw de. Man samay mbokk ñi may xaar man tey, président wul bu fekkoon man damaa yooyoon ndimbal, ñi may xaar man ñu dimbali ma nekkul ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo am ndomba tànk. Parce que man wax naa la, depuis 2019 maa ngi ci projet bi, depuis 2022 ba tey maa ngi Sénégal fii nii. Des fois damay am problème, mais problème boobu noonu ma am, xam nga ñan ñoo ma koy lijjantil? Mooy samay nit yi nga xamante ni Yàlla daf ma boole ak ñoom, moo xam ñu nekk ci diaspora bi, moo xam ñu nekk ci Sénégal. Ñi xam sama soxla nag bariwul.
Loolu moom xam naa ci dara.
Su ma amoon lu ma yaakaar tey, bu ma demoon ba soxla ñu war maa lijjanti, du ma dem ci ay leader, mais ci sama gars yi laay dem, ñoom ñi nekk ci réseau yi. Man ñooñu laa xam, xawma keneen.
Ngay xeexal nit, nga dem ba am jafe-jafe, am ay responsable yoo xam ne nii gis nañ ne lii moo tax nga dugg fa, nga yor sa liggéey, sa liggéey yooyu, sa liggéey boobu nga yor ci sa yaay, yor ci say waajur, yor ci say waajur, yor ci say mbokk. Tey nga dem am tëdd foofu 3 mois, arrière yooyu kenn fayuñ ko, te yow du sa yaay moo tax nga dugg fa, du say doom, du say mag, du say benn mbokk, du sa dara. Nga dugg foofu tey am arriéré 3 mois yoo xam ne war nga koo fay. Boo ko fayut ñu génnee la wala ñu dem defi leneen, mu yàqal la lu bari. Mënoo toog ñaan kenn, mënoo toog ne kenn dimbali ma. Ndax jar na ko?
Ki may xeexal la jar na ko, parce que man pro Sonko laa, xeexaluma keneen ku dul Sonko. Xeexub Sonko moom dama ciy saf sàpp, keneen koy xeex nag sama yoon nekku ci. Waaw, mais Sonko moom bii bu ko soxlaa ma jox ko, parce que wan na ma ko.
Loolu de kenn mënu ci dara. Kon nag sama gars yi, xam ngeen na ngeen war a def. Moom waxu ko, man maa ko wax. Gis nga, nit bu demee ba di la xeexal, nit bu demee ba di la xeexal, moom leader bi mënu ci dara. Mais yéen ñi nga xam ne teg na leen ci yenn poste yi, muy directeur, muy PCA ak loo leen mën a doon, sa waay nga woo diw ci suuf ne ko diw, mu ne la ah, nga ne ko ah, diw mii de dégg naa ne am na ay arriéré, teel am lii, man maa ko ko jox 500 000 yi, maa ko ko may. Parce que ndax jot wàññiwu leen dara, ngeen defal ko ko, parce que lii moo tax, ndax ki muy défendre man lii sama mooy sama dëgg. Ku ma ci meree directeur, bu ma ci meree sa problème la. Man moom sama li ma yor maa koy liggéey sama bopp, kenn joxuma ko.
Waaye dama ne kii ngeen gis la ma ko wax dëgg du wér péng laa ko laaj. Mu wax ma ne ma tontu ma tontu, man tamit ma nangu ko. Tontu gi ma tontu, nee naa ko nag est-ce que jar na xeex bi, jar na ko? Ndax loo xam ne nii xeexuloo sa papa, xeexuloo sa yaay, ñu dugaloo ci kaso, nga ñàkk ci tey say mbokk buñ sa boutique boobu lañ yaakaar pour lekk ak naan, nga tëdd fa 3 mois sonal leen, ñi lay dem di lu yóbbu añ, taxi yeeg yoo xamul. Yaay faatu moom tamit mu topp ci ñëw foofu yàq liggéeyam, yàq léppam. Saa waay mu am arriéré 3 mois. Yéen directeurs yi ak ña fa nekk, jéem leen koo yëkkati lu mu bon bon, ngeen dimbali ko mu fay, ndax lim doon xeex moo ko jar. Ndax bu leen saaga woon suba, moom moo leen di défendre. Yéen mu leen fayu de, yéen mu leen fayu, mu leen def dara, moom moo leen di défendre. Loo leen liggéey, ñoom ñoo koy wane. Ñi nekk ci réseaux sociaux yii, ñii mooy booy yii nekk fi, ñu ci bari ci ñoom ñooy wane seen liggéey, ñooy wane li ngeen di def. Ñooñu nag, télévision yi ngeen di yëkkati xaalis jox leen, jox leen ko booy yii. Lii mooy dëgg. Ngeen bëgg koo dégg, looluy dëgg. Ngeen bañ, ngeen bëgg koo dégg, lii mooy dëgg. Booy yi réseaux sociaux yi moo tax Sonko tey nekk fi mu nekk. Bu booy yooyu yëpp mankoon tëj seen gémmiñ ba xoolal ma Jomaay. Jomaay amoon na fi jàmm, kenn nangu te woon wax ci moom. Mais xoolal booy yi biñ ko jëlee ba tey, Jomaay comme saway, ngeen baal ma ci wax ji, mais comme ginnaaw kër gu yàgg wow comme kenn xamul lu muy nuroog. Ñëpp fi mu doon dafa dem ba tiit ndax booy yi songuñ ko song. Booy yi ku ñu song ba bàyyi la, barke Serigne Babacar Sy, yàq yàq xaal bu yàq ko yem, kenn soxlutu la. Kon booy yi ngeen war a jël, jéem leen a jox dara ñu ciy continuer nekk ci ñoom, loolooy dëgg. Waaw, booy bii nag kaso la dugg génn, te ku dugg ci kaso am na lum la yàqal. Lam la yàqal nag, bu yeboo yéen ñii DG yi ngeen génn, yaay faatu wala ngeen woo ko ne ko: "Ah saa waay, booy Dakar laa soxla, am booy Dakar teel ci lii." Loolu da ciy baax. Ñiy gërëm bu baax Serif Cheikh Serif Ousseynou Laye, nit ku baax ñu noonu. Waaw, nit ku baax.
Te Serif, loo ci xamul, maanaam défendre gi nga xamante ni tey Serif Ousseynou Laye mi ngi ñu koy défendre, ñun ñuy juum ñu ñuy tëj. Bu fekkee da ngeen jàpp ne dañoo juum, ñun ñuy juum ñu ñuy tëj, défendre taxawu bi nga xamante ni Serif Ousseynou Laye mi ngi ñuy taxawu, wallaahi ñu bëri neexu leen. Parce que buñ sañoon buñ ñu jàppee ñu bàyyi ñu ñun ñu tumuranke. Waaye moom jàmbaar la. Képp kuñ jàpp ngay ab patriote, buñ la jàppee boo yeewoo Serif Ousseynou Laye di nga ko fa gis. Képp kuñ mënti jàpp nag.
Xoolal loolu rek.
Ñun taxawaay bi mu amoon si ñun premier jour ba dernier jour, mujj gi man maa naan leen: "Serif, du ngeen ma dimbali ngir Yàlla, ngeen di toog du noppalu." Chaque visite day ñëw, chaque jour damay indil pizza, damay indil ay croissant. Man de wax Sant naa.
Fii laa koy waxee. Man sama man moom fii laa koy waxee. Man moom nit attaqué ma amulu ma njëriñ. Man moom loolu moom sama la koy wax. Waaye dama leen di wax ak ñaari mbir. Gis nga, fii laay toog, booy buñ jàppati, yéen DG yi, fii laay toog di taf seen photo par benn benn, kenn ku nekk ma wax la la ma la ma wax la.
Moom ñëw na fa bi ñuy nekk cyber. Waly Diouf Bodiang moom fekk nañu cyber.
Non, Waly Diouf Bodiang moom, kooku moom chapeau. Kooku moom chapeau laay wax ci moom. Parce que man kooku rek laay bokk naan chapeau. Waaye am na ñoo xam ne ni biñ leen falee ba tey comme ay ñoom, c'est-à-dire man daal vraiment dëgg moo tax baadoolo daal baadoolo rek la mën a doon. Ah wallahi azim, dañ lay fal yore woon dara, amoo dara, ñi fal la, nga yaakaar ne ni fi mu toll nii yow yaa tax, yow booy yi ñoo tax ngeen falu tey, booy yi am jafe-jafe yii ñoo tax ngeen falu tey. Kon booy yooyu jëm leen ngeen jàppale Waly Diouf Bodiang. Gis nga Serif Ousseynou Laye, damaa bëgg président Ousmane Sonko di leen jàppale saa su nekk, di leen jàppale ak ci luñ mën a nekk. Parce que ñooñu ñoo tax booy yii tey ñi, parce que ñooy jàppale booy yi, ñoo téye booy yi.
Parce que man mii jour biñ ma braqué, jour biñ ma miitee Rëbës. Biñ ma miitee 24, Yàlla daf ma dimbali toog man teg am ku may woo, jaarale ko ci benn garde, ma ne ko: "Wool ma yaay Fatima, neel Serif dañ maa miite 24 te 24 baaxul, damaa bëgg a delluwaat 52." Même pas 2 heures de temps, Serif lijjanti na ko, ma delluwaat 52. Bu dul woon Serif, 24 laay nekk ba keroog mooy jógee Rëbës.
Maa la ko wax. Gis nga, xam ngeen, gis ngeen li moo tax, gis nga Serif Ousseynou Laye, yow moom dama lay invité benn jour fii. Waaw, Serif Ousseynou Laye moom dama koy invité parce que man nit ku ma bëgg ngay jàppale doom, def yu baax yi ngay def te kenn du ko wax, foog nga wax ko ci kaw ñëpp dégg ko. Looluy dëgg. Waaw, looluy dëgg. Mais waaw, li ma la bëggoon a laaj, parce que su ma waxee sax damay wax lu ëpp, waaye Yàlla baax na.
Yàlla baax.
Li nga xam ne nii am na loo xam ne nii nag foog ñu laaj la ko.
Man maa la ko laaj. Da nga am numéro Wave? Dafa am ñu bari ñu may bind fii. Non, xataa rek yow laajoo ma ko, man maa la ko laaj. Dafa am ñu bari ñu may bind fii, jox ma numéro bi na gaaw, numéro Wave bi na gaaw. Jàpp ci rek nga jox ma numéro Wave bi, s'il te plaît, te Yàlla tax. Man maa ko wax. Dafa am ñu bari ñu koy bind fii. Gis nga sama modérateur yi ñoo koy bind, barki sëñ Babacar Sy ñooy may bind fii, ñooy capturer message yi di ma ko envoyé. Kii am na kenn ku bind Alkarim 313, nee na numéro bi gaaw. Am na ñeneen ñu bind MD, am ñu bari ñu bind. Donc su ma sañoon nga bind, gis nga ñu bari ñu ko bind. Joxal ma numéro Wave. Am nga numéro Wave? Numéro Wave ñaata la?
Mohamed Gane.
Waaw, joxe rek, jàpp ci rek, joxe rek, joxal numéro Wave bi rek. Booy ku ci mën dara rek def ko ci, jàpp ci rek. Ñu ñoo la ko ñun, yow ñun ci ñun nga bokk. Nga am loo xam ne nii da nga koo def. Gis nga question bi ma la posé, piège la woon pour ma xool nan ngay tontoo. Nga am loo tontu, sama xol bi sedd guy. Sama waa ji, damaa bëgg nga joxe sa numéro Wave rek. Jox ma numéro bi, ñaata la?
Waaw, modérateur yi dugalal leen ko ci suuf.
Waaw, modérateur yi.
Waaye sama gars yi ñu ngi ci suuf, dañ ko dugal quoi.
Waaw, léegi dugal leen numéro Wave bi, dugal leen numéro Wave bi. Sama ñu fi nekk te xam numéro Wave am. Non, mais nit ñi dañuy dugal beneen numéro. Waxal rek, nit ñi tam ñu dugal seen numéro.
Mais noonu numéro boobu fanaa di dugal 123 bi 29 87.
123 77 la.
77 waaw.
77.
123 29 87.
Ok, 177 123 29 97.
87 7.
87, ok, mi ngi noonu. Donc sama gars yi, gis ngeen, bind ngeen ko foofu. Waaw, boobu la kon. Ku ci am Wave, ku ci man rek dugal ko foofu dara, parce que tamit vraiment amee dafa amee nag 3 weer, 3 weer saa waay di fay luyaas pour boutique te mu nekk fa, dafa xaw a métti. Et tey ñu am lenn loo xam ne nii dama bëgg ñu xam ko. Tey da nga ne xeex bi yow sa wàllu bopp tey Ousmane Sonko képp moo tax, te bu doon suba nga defaat ko. Ñi gis na tamit bi nga duggee ci kaso bi am na ñu bari ñu la am na ñu la jàppale, ñoo xam ne ni tax dañ laa taxaw. Ma bëggoon nga wax ma kan ak kan ak kan ñoo la jàppale. Man wax naa su ma sañoon daal vraiment ñooñu ñu xam leen, parce que tamit kaso dafa métti te ku la jàppale mooy sa mbokk.
Waaw Mohamed, loolu dëgg la. Wax dëgg Yàlla, gars yi jàppale nañu ci côté bu nekk, mais man balaa maa ñëw ci ñi may jàppale rek, ñi nekk ci live bi, képp koo xamante ni da ngaa am mbokk bu nekk ci kaso bi, del dem di ko gëstu. Képp koo xamante ni da ngaa am mbokk bu nekk ci kaso bi, del dem foofu di ko dugalal weccet.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que booy dañoo nekk ci kaso bi sonn, amuñu dara. Am ñoo xamante ni, parce que bi may nekk Rebeuss, benn gaan wax na ma ko, nee na ma man 5 ans maa ngi fi, nit musu fee teg tànkam di ma seet si, kon kooku kenn musu ko dugalal xaalis. Kap ma ne Yàlla dama daan toog nii di woote, da ngay gis benn booy bu bind numéro ñëw.
Baal ma, baal ma, tur bi nekk ci Wave bi nan la?
Serigne Mbaye Diagne la.
Serigne Mbaye Diagne moo nekk ci Wave bi. Serigne Mbaye Diagne, Serigne Mbaye Diagne, Serigne Mbaye Diagne. Acca, bismillah.
Waaw, da ngay nekk TC di woote, da ngay gis benn booy bu bind numéro ñëw ne la: "Grand, wooteel ma numéro bi, ne ko diw nee na nga dugalal ko temps", parce que dañ koy soxla. Même visite bi tamit day soulager ki nga xamante ni tey moom prisonnier la, parce que ñun buñ nee suba la, suba la jour visite, suñu xol yi day sedd, parce que suba da ngay xam ne boo xëyee di nga gis benn cinq personnes boo xamante ni ñëw nañ di la seet si. Ñooñ buñ ñëwee dañ lay soulager.
Attends, Serigne Mbaye Diagne.
Waaw.
77 123 29 87, 77 123 29 87. Waaw, xoolal, képp koo xam ne ni bëgg nga Sonko daal.
Yaay, maa ngi leen di jaajëfal, am na ñu may envoyé, maa ngi leen di jaajëfal.
Waaw, képp koo xam ne bëgg nga Sonko rek, jàpp ci rek ngir Yàlla yonte, parce que 3 mois la amee lu kii comme que DG yi defu ko. Yéen booy yi nekk ci réseaux sociaux yi ngeen def ko, ñàkk jom.
Ay jàmbaar.
Ngeen baal ma, sëf waali ba Diouf Bodian.
Surtout diaspora bi yàgg nañ ci ñoom, ay jàmbaar.
Jaajëf, jaajëf. Léegi ma gis nga wax loolu, nga ne tey képp koo xam ne am nga mbokk te nekk ci kaso bi, soo sañoon ñu jàppale ko. Am na kenn koo xam ne nekk na foofu, nga wax na ni vraiment 5 ans kenn seet siwu ko.
Kenn seet si woo.
Subhanallah, mais loolu nan la ñuy.
Parce que njaboot gi dañ leen won ginnaaw, jàpp nañ ne tey ku dugg kaso rek amaana nit ku bon nga, duñ dem di la seet si. Te pourtant kaso bi ñu baax ñi ngi fa, ñu bon niñ fi nekkee, ñu baax noonu lañ fi nekkee. Te kaso ngay gis tëdd ba 3 heures du matin, jug xool lu mat ay 10 détenus ñiy naafile.
Parce que foofu jaamu Yàlla doo nga fa am. Ay nit ñu baax ñoom ñoo nekk ci kaso bi. Njuumte nag day am, doomu aadama day juum. Am na boo yoo xamante ni ñi ngi fa, man dama doon toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Dama naan la yow li nga def, est-ce que boo génnee di nga ko defaat? Ngeen ma déedéet. Ma ne leen bàyyi leen loolu te ngeen dem ngeen nekk ci seen bopp. Wallaahi kenn ki tey rek la ma woo, étudiant la, 2 ans lañ ko tëj. Dëgg la li ngeen ko tëjee moom moo ko def, mais dafa juum. Bu ngeen ko mayoon chance bu génnee du ko defaat. Kon juge yi nañuy may chance nit ñi, nañuy may chance doomu aadama yi, parce que dañuy juum. Fii Yàlla rek moom moo dul juum. Booy yi sonn nañ ci kaso bi, kaso bi dafa métti, kaso bi dafa métti de. Ñun ay 2 weer yi kese dañoo am ku ñu jàppale, moo tax suñu kaso méttiwul, wax dëgg Yàlla, mais kaso bi dafa métti.
Mais yow kaso bi dafa métti, sànq ba tey maa ngi dégg nga di ko wax kaso bi dafa métti ba pare, te bu ñu waxee la nga def ba dugg ci kaso bi, bu subaa nga defaat ko.
Man Mohamed defuma lu bon, waxuma lu bon. Man defuma lu bon, waxuma lu
Waaye mais dugg, mais defoo lu bon, mais dugg nga ci kaso, mais dugg nga ci kaso. Dugg nga ci kaso.
Dañ ma jaay doole, parce que dañ ma jaay doole tëj ma ci kaso.
Te boo ko defaatee suba duggaat ci kaso bi, nga ne dañ ko defaat.
Garaawul, garaaw. Nañu rey, buñ deewee dootuñu wax.
Su yow Sonko jaral na la loolu.
Mohamed, ñun Sonko amul lum ñu jarul. Ñun Sonko amul lum ñu jarulul ci àdduna, ci kaw suuf. Sonko amul lum ñu jarulul.
Yow Sonko lim Sonko li amul lum la jarul, yaa ngi ameel 3 mois luyaas, yaa ngi ni fayoo ko.
Wallaahi jar na ko.
Ah.
Wallaahi jar na ko. Parce que li tax ma ne la jar na ko mooy projet bi ma Ousmane Sonko di jaay. Man Ousmane Sonko projet bi may jaay, projet boobu bis bu aboutiré, man su ma amee doom, sama doom du jaar ci gaal gi di dem géej, sama doom du aw ci désert bi di dem Europe, sama doom du aw ci désert bi di dem Europe. Ñoom ñëpp dañuy toog ci seen réew investir. Te day am de, dinañ dem ba nasaraan si ñoom ñooy dagg ay billets di ñëw Sénégal pour immigrer, te ci loxoy Sonko lay jaar nag bu soobee Yàlla, kenn mënu ci dara.
Man de kii jaaxal na ma, barke man de xaw ma kan la jaaxal. Yow ñu ngi la tëj ci kaso, yaa ngi am 3 mois arriéré, amul benn DG bu la woo fayal la ko.
Def mais man li may def
Deful la dara, nga naan bu subaa naa ko defaat sama doom di xalaat.
Man li may def defaluma ko DG, defaluma ko ministre, defaluma ko kenn. Sonko sax defaluma ko, day jaaree ci moom nag, parce que moom la Yàlla jiital. Mission boobu Yàlla ci loxoom la ko teg, mais defaluma ko, Sénégal laa koy defal te jaral na ma ko, parce que ñiy wax nii seen bopp a tax ñuy wax, te moom boppam taxul muy wax. Sonko waxuma la tey, mais ba fi Macky nekkee su soxla woon ay milliards, Macky da koy jox mu tëj gémmiñam toog. Waaye Macky Sall xam njariñu Sonko moo tax ba mu ko yóbboo Cap Manuel, hôtel 5 étoiles la ko dugaloon. Fa mu nekk am na clim, télé, am salle de musculation, am lépp. Waaye Macky mu ndaw de pourtant fa ma nekkoon la nekkoon, DPS la nekkoon, di génn di yor gurtam dem di root, di toog ak Pafal di waxtaan. Pafal naan ko Macky mu ndaw di nga doon président, mu naan ko Pafal est-ce que loolu mën naa ne? Pafal ne ko Sonko lu ko doon yaa koy doon. Mu ne ko su ma ko doonee dinaa la génne, dinaa la yóbbu Europe nga faju ji. Pafal de Cap Manuel laa ko fekk te fa laa ko bàyyiwaat.
Hay.
Waaw, te Macky mu ndaw nee na ko woon su ma faloo dinaa la yóbbu, dinaa la génne yóbbu la Europe nga faju ji. Pafal moo ko wax, nee na Macky mu ndaw a ko waxoon te fa laa ko bàyyi, ma nga Cap ba léegi.
Subhanallah.
Dañ ci bàyyi xel ah. Sonko mooy projet bi.
Sama gars yi nag.
Mooy projet bi. Keneen du projet bi. Keneen kuñ fay gëmloo ni yow la tamit dañ lay nax. Balaa ngaa xam ne dañ lay nax, jour élection yi ñëw, su boobaa di nga xam ne dañ lay nax.
Balaa ma laa bàyyi ñu dem, ma laaj la Cheikh Bara Ndiaye waxam yi muy wax bi mu wax Abdourahmane Diouf, déglu nga ko?
Cheikh Bara Ndiaye ne li mu wax loolu la ñëpp war a wax. Li mu wax loolu la ñëpp war a wax. Parce que Abdourahmane Diouf tey ndomba tànk boobu mu am, bu dul woon ak Sonko du ko am. Sonko tax moom mu am ko. Kon moom tey bu demee ba toog ca seizième boobu mu toog di classe Sonko.
Eh de bu wax bu yow bu fi wax dara, yow bu fi wax dara de, yow moom dimbali ma rek, yow sama waay nga bu fi.
Dama koy zirik.
Waa zirik quoi, waaw yow tàggool tàggool sax tàggool tàggool.
Léegi sànq question bi, sànq question bi.
Waaw, ñi la dimbali, waaw.
Mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu doon jàppale, ñoom ñoo ñu doon taxaw bi ñu nekkee ci prison bi. Su ma limee ñëpp, mënuma lim nag ñëpp. Mais su ma limee Serif Ousseynou Laye, su ma limee Yaay Fatima, su ma limee Talibé de sa mère, su ma limee La Guerrière, ñoom Jiji, ah ñoom Visa Impôt, ñëpp ñooñu taxaw, kenn seetaanuñu. Liñ doon def suñu kër ak liñ doon def Cap Manuel dara manqué wul.
Suñu waa kër musuma leen woo ne leen indil leen ma añ, musuma leen woo ne leen dugalal leen ma 100. Patriote yi ñoom ñoo ñu doon defal lépp, jàppale ñu.
Macha Allah.
Taxawuñu nag ci côté bu nekk ba musuñoo jooy, musuñoo tiit. Kon nañu booloo, suñu doole nañ ko boole. Xam nga lan mooy doole ji? Mooy ñun ñi nekk ci réseau yi, moo xam ñiy def vidéo, moo xam ñiy commentaire, moo xam ñiy partager, nañ leen booloo. Tey Boy Dakar wax na dara, jàpp nga ni dafa juum, soutenir ko ba Boy Dakar génn ci jafe-jafe yooyu, nga woo ko téléphone ne ko sama rak da ngaa juum. Mais bul jël sa vidéo di charger Boy Dakar te Boy Dakar nekk ci problème. Loolu rafetul. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Man maa leen gën a naqari deret foofu, mais mosu leen ma gis patriote juum ma taf ko di ko charger. Man du ma charger benn patriote. Da ngay def erreur, ma défendre la. Waa APR ya ma fa dajaloon, loolu lañ wax de. Daje naa fa ak benn waa APRiste, mu ne ñun APR, même boo génnee saaga, waa APR yëpp dañuy génn di la défendre. Mais yéen waa Pastef, damaa gis ni Pastefien bu génn juum saaga, waa Pastef si boppam ñoom ñoo lay chargé. Gaynde Macky bu góor moo ma ko wax. Kon nag nañ leen booloo, doon bokk ndey bokk baay, ñu am benn leader. Bu ñu amee benn leader rek duñ sonn. Mais kii bu bëggee doon pro Sonko, kii bëggoo doon pro kii, kii bëgg doon pro kii, dañuy tasaaroo far force. Parce que 2022 ba 2024, pro Jomaay amul, pro keneen ak keneen amul, pro Sonko moo amoon. Moo tax ñun ñëpp ñu bokkoon ndey bokk baay. Pouvoir nag bu ñu fi egsee, intérêt yi day taxaw, kenn ku nekk di xool say intérêt bopp. Man de wallaahi, intérêt bu bis bu ma bàyyee Pastef, barke alquraanu karim, ma supprimer samay compte dem toog. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Bañ naa ko ba awma numéro DG, awma numéro ministre, xawma seeni kër, xawma seen bureau, xawma fu ngeen nekk. Ku ma ci gis dañoo dajee ci mbedd. Xam nga lan moo ko waral? Dama bëgg ëllëg ku ci def nda ko sudul noonu, ma taf la ci sama TikTok bii ne leen sëñ bi, li nga def du yoon te waroo kaa def. Kon nag nañ leen booloo, ñu bokk ndey bokk baay. Lii fi xew nii nag jarul stressé wu, jaru ko. Macky mu ndaw avant muy egsi fii, élection locale lañ ko yóbbu njaga ñaaw, mënta gañe. Sonko man mii bu ma tànnoon 2024, Sonko Boy Dakar bu ne woon Boy Dakar la, kon tey jii man maay toog ci siège bi ñu naan mag Boy Dakar président de la République du Sénégal. Fii ku fi am grade Sonko la, fii ku fi falu Sonko la, moo fal député, moo fal maire, moo fal président. Kon nag sant leen ko, bu dee ay gor ngeen, na ngeen sant Sonko. Waaw, sant leen ko. Dërëm bu ngeen am, sante leen ko Seydina Ousmane Sonko. Ndomba tànk bu ngeen am, sante leen ko Seydina Ousmane Sonko. Te ngeen xam ne bu dul woon ak moom du ngeen ko am. Barki alxuraanu karim du ngeen ko am. Démb kenn xamu leen woon, tey lañ leen xam. Lan moo tax ndomba tànk bi Sonko teg ci seen loxo? Kon nag fay leen naar bi xoromam. Sénégal nag dafa doon dëkk boo xamante ni maanaam dafa bëri ay hypocrisie, dafa bëri ñoo xamante ni bëgguñu réew mi avancé. Sa waay sànq nee naa la, ay waay joo gis jàmmi waay la. Waaw, ay waay joo gis jàmmi waay. Am na ñoo xamante ni bu Sénégal di tàkk, ñoom ci la ñuy am. Bu Sénégal nekkee si jàmm duñu am. Ñooñu nag Sénégal tàkk moo leen gënal Sénégal nekk si jàmm. Mooy ñii ngay gis ci télé yi ñuy dox ci diggante Jomaay ak Sonko. Parce que Jomaay ak Sonko, lépp luñ mënti wax, seen diggante bu tas lan lay jëriñ Sénégal? Jëriñul Sénégal dara, yóbbuwul Sénégal fenn. Seen juboo ñoom ñaar day jëriñ Sénégal. Moom nag bu ko nangoo ñu fekk ci ko si, bu ko nanguwul ñu teg ko ne la dem eggale liñ doon xeex. Loolu mooy sama kàddu yu mujj.
Ah, kooku Boy Dakar la woon. Ma am ko, ma bëggoon nag wax ko ay baat. Gis nga, booy seet nit ku baax, jàppal kii. Booy seet góor, jàpp ko. Booy seet ku am dignité, jàppal. Ku am ngor, jàppal. Soxlaam kenn du ko xam. Man mii exemple laa ci, ndax nit koo xam ne nii boo ko laajee lan nga bëgg, mu ne la alhamdulillah. Lan nga soxla? Soxlawuma dara. Non, wax ma dara, bëgguma, alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla. Kooku góor dëgg la mën a doon. Da ngay def rek yow, parce que mënoo xam soxlaam, parce que du wax soxlaam. Xam nga lu tax? Parce que day xalaat suba, day xalaat suba. Góor dëgg mooy kii. Lii man dama leen koy seedal parce que lu ma jaar ci moom la, ma xam ko. Loolu mooy nit ku am dignité, bëgg boppam, am lu muy bañ. Boy Dakar, loo soxla? Dara. Loo bëgg? Dara. Sa njaboot? Dara. Nga xam ne góor la. Nga ne déedéet, boo amee xel da ngay yëkkati def noppi.
Boo amul xel nag da nga ne ah ko am laaj naa ko, nee na mbëggul dara, am naa ko bàyyi. Déedéet, parce que nit ki noonu am na ñoo xam ne mën nañu laa wax soxlaam sa soxla, mais am na ñoo xam ne mënuñu la wax sa soxla, seen soxla. Te nit bu demee ba nga xam ne ni dafa toog ci, c'est-à-dire di défendre koo xam ne nii musu koo teg bët, di défendre koo xam ne nii injustice moo tax mu tey di ko défendre. Tey du papaam, du nijaayam, du magam, bokkuñu ndey ak baay, bokkuñu dara, mu défendre ko. Ñi wax ko dara, xol bi jug, parce que mbëggeel moo mel noonu. Nit ki buñ la laajee yow diw lu tax nga bëgg ko, mënul wax lu tax. Ñu jàpp ko, nga ñi wax ci moom lu ñaaw, mu ne xaaral ma jug fayul ko, parce que kooku mënut a fayu, mënul wax dara, day bàyyi mu jàll. Mu ne déedéet, du ma bàyyi mu jàll, ndax yéen ñii wax ko maag yéen la. Mu jëm wax la nga wax, mu wax la même chose, wala yow sax yaa gën keneen ki sax moo gën a wax pire. Ñu jël ko dugal ko ci kaso bi. Gars yi ne déet déet, di ko laam-laamee, ñu ne un mois, ñu ne déedéet, moom nañ ko yokkal. Mu tëdd lu ëpp loolu, lu nit ñi yaakaarul woon. Mu yor butikam, toog 3 mois yu mu fayut. Lu tax nga dugg fii? Sonko laa doon xeexal, waaye 3 mois toog na fayul luyaas, fayul dara. Tey buñ ko tëjoon lu ëpp loolu, Yàlla tere, butigam fa lay jaaree fay. Kan moo ko jàppale? Mooy ñi mu tudd ñu ni sànq rek. Ndax kasu ku fa nekk suñ la jàppale wut day métti ci yow. Ñu jàppale ko ci li ngay lekk, ci li ngay naan. Kaso du danga koy dox, taxi ngay jël wala nga jël sa clando. Kon dama bëgg ngeen xam ne ni boo yii nekk ci réseaux sociaux yi, ñoom Maam Bamba, ñoom boo yii, ñoom Laminu Daaru, boo yi ngeen di gis nii yëpp, ak ñoom Azura bu ndaw junior, boo yooyu ngeen di gis yooyu yëpp ñu nekk ci booy Pastef yii ñu nekk fi, ñoom Maam Miranda, Jiji, boo yi ngeen di gis ñu nekk ci kaso yi, sama waa ji donc Sankara, boo yi ngeen di gis ñu nekk ci, am na beneen booy bi sax nu mu tuddati, damay fàtte tur bi te xees ni.
Sankara. Am na
Te Sankara dina Info Plus.
Ah, Info Plus, oui, Saloum.
Donc Boo yooyu ngeen di gis ñu nekk ci réseaux sociaux yi, yéen DG yi, Cheikh Anne, Tunkara, dañu leen di jàppale. Tunkara sax du booy, ay suñu mag, suñu grand frère lañ. Dañ leen war a jàppale ñi mën a, c'est-à-dire gën a am doole. Te yéen dong yéen a leen mën a jàppale, yéen dong yéen a leen mën a jàppale. Ku ci nekk ci jafe-jafe ngeen jàppale ko. Fall Paradise, Lamine Niass. Donc bu leen ko defee ñu gën a am doole ñoom, waaye bu leen ko deful ñii dañ leen pour ñu nappaaje leen day yomb, ndax Sonko képp lañ bëgg nappaaje. Te Sonko pour nga nappaaje ko, bu doon Sonko rek yàqu na de. Kaay ma wax leen, bu doon Sonko képp rek, Sonko ku neex a nappaaje la. Mais Sonko la ko may doole mooy booy yii. Booy yii ngeen di xeeb nag te nekk ci réseaux sociaux yi, ñoo mayul kenn jàmm. Boo foo fekkee Alioune Tine mu yuuxu ci 72 heures yi, boo waxee Pape Si ni ñu koy woowee ka nekk TFM mu yuuxu 72 heures yi, koo wax mu ne booy Pastef fii daal saa waay moytu rek, ñëpp leen ragal. La ko waral mooy 72 heures rek ya parce que booy Pastef yi am. Kon loolu Ousmane Sonko, booy yii ñoo tax tey mu am li mu am. Booy yii ñoo koy défendre. Booy yii la gars yi tiit, le député tiit, le ministre tiit, le président tiit. Kon booy yii ngeen war a jàppale. La ngeen di jël di ko jox télévision yii ñuy defal publicité, booy yii jàppale leen, jox leen ko ñu def ñi leen di defal publicité, parce que looluy dëgg ñi am ci luñ jàpp. Man loolu mooy sama xalaat te dëgg la ci man. Kon booy yi ñu jar a jàppale lañ. Booy bi nag amee na, am na 3 mois yu mu fayut lu yaasam. Jàpp leen ci te yéen a ci mën a jàpp. Di la gërëm, di la sant, di la ñaanal nag Yàlla defal la jàmm, yokk la ba nga yëg ko ci barke Alquran.
Yow borom baax nga te lu baax képp ngay am.
Mais yow tamit ñu ngi kontaan ci taxawaay bi, Mohamed.
Merci.
Suñ borom dane kuy def lu baax da nga kaa war a fësal. Xam nga lan moo tax nga koy fësal? Am na koo xam ne bëgg naa def lu baax mais xamul fan lay jaar. Mais bu gisee Mouhamed di def lu baax, yoon ba Mouhamed jaar di def lu baax, moom dina fa jaar. Yow tamit jàmbaar nga. Comme ni ma ko waxee sànq, xaalis bu bari la yëkkati jox ko Baye Niass. Bëggoo moo xamee dama koy wax parce que yaa ko def. Mu yëkkati ko jox ko Baye Niass, Baye Niass yëkkati ko teg ko ci loxo yaay Fatima. Te ni mu ko tegee woon ci loxo yaay Fatima, yaay Fatima noonu la ko tegee sama loxo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow tamit, di la sant, di la gërëm ci taxawaay bi nga xamante ni yaa ngi koy am ci jaam ñi ngay jàppale. Lii ngay def nii doo ko réccu, parce que àdduna jàppalante la. État mënul jàppale ñëpp, mais ki tane Mouhamed bi tane booy Dakar di jàppale booy Dakar, booy Dakar dina tane bay jàppale keneen, keneen kim tane dina jàppale, dina am bay jàppale keneen. Buñ ko defee rek affaire yi dina changer. Kon nañuy jàppalante, dañuy bàyyi xel ñi nga xamante ni seen doole mateewu ko, nañuy bàyyi xel ñi nga xamante ni dañoo néew doole. Bu ñuy jàppalante rek, incha Allahu rabbi, léppay baax. Maa ngi lay jaajëfal yow tamit Mouhamed bu baax a baax, di la sant, di la gërëm.
Dinaa la woo, jaajëf, kontaan nañu bu baax a baax.
Jërëjëf, jaajëf.
Bon, amoom sax xaw ma lu may wax. Donc yàlla ñu Yàlla defal jàmm, ñu yokku ba ñu yëg ko.